أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki daara ji, mbokk yi nga xam ne yéen a ñu dégg ci lu jege ak ci lu sori, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ànd ak leen jégalu, te it leen ñaanal Yàlla ngëneel, incha Allah. Ñoo ngi jëm dellu soir rek, macha Allah, ci ëttu daara Kennal Yàlla pour waxtaanee lenn ci jaar-jaari daara ji, tàmbalee ko Jilaas, maanaam ñëw Faoy, dem Jurub Nduur Nduur, macha Allah, ba côté Fayil wala diggante Fayil ak Jurub Nduur Nduur, incha Allah. Loolu nag ay jaar-jaar la yoo xam ni fi may tàmbalee rek mooy 2004. Yàlla dafa dogal jamono boobu maa ngi Jilaas, maanaam ci kër imam Ibrahima Diouf. Cheikh Ibrahima Diouf nag moom moo ma dalaloon ci këram. Jamono boobu maa ngi ànd ak Oustaz Bassirou Diouf ci liggéey bi ak Babacar Faye bu Faoy, moom fa daan jóge Faoy di ma fekk foofu. Ñuy nomaat ci biir dëkk bi di waxtaan ak waa dëkk bi. Waaye benn bés rek, maanaam Bassirou wax na ma ni daal dëkk bi ngay gis, maanaam ñoom yenn saa yi dañuy xoy. Xoy nag moom mooy saltige yëpp dajaloo, maanaam di wax li war a am ëllëg. Maanaam nawet baa ngi jege si, nga dégg ñu naan waxtu wi lay taw ak waxtu wee lay taw, kenn ku ne di génne sa xam-xam. Waaye nee na fi ñu koy waxee noonu rek, yaakaar naa mi ngi nekkoon nee na bésu alxames, wala daal jàpp naa ne bés boobu la. Léegi nee na benn xale boo xam ne daal mi ngi war a toll ci 15 at rek, jékki-jékki rek cëppeelu ci digg géew bi ne leen, daay daw rek taxaw ci digg géew bi ne leen di ndox rek ngeen bëgg, dem leen ëllëg lay taw, tasaaroo leen ëllëg lay taw, ëllëg ci waxtu yi day fekk ñoo ngi ci nawet. Waa léegi bi loolu amee, ma ne ko waaw, mu ne ma ca ëllëg sa ci waxtu woowu taw na taw bu bëree bëri. Waaye li ñu si jaaxal nag, bi timis di jot fekk na xale bi rob nañ ko. Ma ne ko ban xale? Mu ne xale bi joxe woon xibaar bi. Mu ne ma gars yi song nañ ko ba nërmel ko, moog bàq bi la ñu boole. Ma ne kon moom dafa xayli mbir mi daal, dafa wax ci waxtu woo xam ne warta wax ndax xale la. Léegi nag loolu mbirum jinne la, xam naa aluya seytaane ñoo ko cokkatoo noonu. Léegi nag kon ñoo ngi dugg ci buntu sacrifice yi nga xam ne moo ci daan faral di am. Léegi ñu naan nag maanaam tey jii dana taw, waaye dana am jeeg bu daanu ci teen, wala ko ëmb ba diis oto dana ko fel. Te ñoom noonu ñu koy waxee kat, ñaareel ëpp noonu lay amee, wala jaan dana màtt waxambaane bu ñëpp yaakaar. Waaye yooyu nag bi mu bëree, man it ma daal di def benn programme, xamal leen ne nag affaire xoy sax dootu fi amati, dëkk bi tëj nañ ko ci kàttanu Yàlla. Dëkk bi ci boppam dénk nañ ko Yàlla, c'est fini, fii xoy dootu fi am. Ñëpp ne selaw. Oustaz Basir ne ma, ma ne ko xoy dootu fi am, ren lay tàmbalee, ñu dootu gis ba ilaa yawmi diin. Wax jooju ba ma ko waxee nag, maanaam jaaxaloon na leen lool. Yàlla dogal ci fan yooyu ma jóge fa dem Wakaam, def fa toll ak 3 at. Oustaz Basir ju fekk ma fa, ne ma Oustaz damaa ñëw seet si la pour ñu dem samp daara ji Jilaas, ndax la nga fa waxoon ba tey dañu. Keroog ba nga ne xoy du am, keroog lañ gëj a xoy. Ba waxtu wa jotee dañoo dem seeti ngóor, fekk mu dof. Ma ne ko ah, mu ni ma ñu dem seeti ñu ki yoroon petaaw yi, moom mu amee ay tànk ba mun wàcc lalam. Kenn ku ne daal am nga problème, ba ñoom ñëpp gannaaw gi sax dañoo dee benn benn. Mu ni ma ba mbir mi fa la jaare sey complètement, ñëpp gëm ni daal kon la nga waxoon dëgg la. Ba fi may waxee yow ni Jilaas xoy amatu fa. Kon jafe-jafe yooyu la fa daara Kennal Yàlla fekkoon, mais ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala gis nga daara ji ni mu amee njëriñ ci dëkk yu mel noonu nga xam ne awliya seytaan ñoo koy seef. Ba léegi nii may wax ak yow nii xoy amatu fa. Ma ne Oustaz Basir nag, yow mii nag yaay ki nga xam ne yaay dem toogi Jilaas. Mu ne ma ah, ma ne ko yow yaa fay toog, yaay dem féete foofu. Ci laa ko soog a aligné wan ko sa sifa al turab bi, sifa allemand, fekk mokkaloon na fatwa ba léegi may wax ak yow ni moom moo fa nekk, gaañaa ngi koy rang foofu guddeeg bëccëg, moom moo taxawee foofu. Yàlla dogal na nag bi nga xamee ni ci jamono yooyu jóge woon naa Jilaas, mais Babacar Faye moo fa jële woon, yóbbu ma fële nu mu tuddati Faoy. Ba ma demee Faoy seen dëkk foofu it amoon na ay jafe-jafe yoo xam dañ fa daan bees ay ngelaw muy sadd nit ñi. Amoon na ay awliya seytaan yi fa nekkoon daan liggéey loolu. Nga daal di gis ni keroog maa ngi def benn démonstration ci digg exposition la, ci digg penc mi. Ma fekk benn guy gu mag gu nekk foofu, ñoo ngi ci digg dëkk bi, ñoo ngi ci def benn ndënd. Ma ne quoi, ndënd bi pour lan la? Mu ne ma ndënd bi la ñuy defee alerte bu dara xewee ci dëkk bi, moom la ñuy tëgg, ñëpp déglu, ñu wax li ñu war a wax. Ma ne ah waa d'accord, incha Allah.
Waaye nag maa ngi leen xamal ni képp kuy jëfandikoo jinne, ngay bind am jinne, ngay fas am jinne, ngay sox am jinne, boo seete si jinne doo ko gis. Dëkk bi Yàlla tëj na ko. Keroog wax naa ko fa oy, waaye nag li ma yéem keroog ca ëllëg sa ci suba, yaayu Babacar Faye ci boppam moom moo ñëw. Mu ne ma oustaz, ma ne ko waaw, mu ne ma yow day sa waxi démb ji. Ma ne ko waaw, mu ne ma da nga waxoon ni képp ko am jinne boo seetee sa jinne du ko gis, te boo laalee di nga am problème. Ma ne ko waaw. Ba Babacar Faye jàllale ko ci séréer. Ma ne ko waaw, mu ne ma dafa am lu fa xew bi ci guddi, ndax dafa am genn góor gu am ñetti seex yu niroo lool, waaye yu góor. Dem nañ ba yaakaar naa xale yi am nañu 15 ans wala yu toll noonu daal. Nee na ñoom fi ñu toog di waxtaan nii rek, nee na benn seng moo dajeeku ci digg kër gi, di wëndeelu ci digg kër gi ba ñëw sëpp ci loxo xale bi, dagg baaraam bi tapit ba mu cëppeelu ci sàq mi. Ñu wër ko foofu yëpp gisuñu ko, am ko ne waan ba dugg ci sàq mi, ñu dugg ci sàq mi, macha Allah, daal di ko fay fekk. Mun ma ca yow da nga waxoon ni ku laal am problème. Ma ne ko mun ma bàyyi xale boobu nag. Ma ne ko mun ma démb ci ngoon dama koo seen mu dem ci tuuram yi. Ba mu eggee ci tuuram yi foofu di def ay mbir, ma ne ah kay de bu fekkee ne ci ay pexe la nekk, c'est oustaz li mu wax bu dee lu am la, maanaam da nekk ci jafe-jafe. Waaye bi timis di jot rek moom mi ngi ci ay jafe-jafe. Kon la nga waxoon moom daal nañ koy commencé gis. Loolu mi ngi xewee dëkk bi ñuy wax Faoy ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Faoy googu nag fa la ñu déparé, man ak Babacar Faye, ñu daal di jaar Ngeesin def fa waxtaan, dem Siñ Ngeesin def fa waxtaan, fekk ndof moom mosoon naa fa def waxtaan. Dëkk yooyu yëpp ay dëkk la. Ñu daal dem benn dëkk bu ñuy wax Jurub Nduur Nduur. Ba ñu eggee Jurub Nduur Nduur nag, ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala, egsi ci borom dëkk, moom mooy imam en même temps. Mu daal di woo taawam ba ñu waxtaanee ñoom seen biir, ñu ne ñu daal yow da nga ñoo bett, bu fekkoon da nga ñoo teeloon a avertir sax, mais da nga ñoo bett. Ma ne comme noonu la, mu daal ne waa, ma ne acca bismillah, ñu dugal fàttu comme bagage wàccagul ci mi ngi ci kaw saret bi. Ba ñu commencé dugal fàttu rek, góor gi bu ma paree mu ne ma waa sëñ bi, doo jël rajo bi rek nga dem takk ko ci penc bi. Ma ne ko góor gi, mu ne ma waa, ma ne ko acier du jàpp bant, li ñu leen indil bu ñu ko fekkoon kon du ngeen ñu rejeté ci kàttanu Yàlla, bàyyi ñu jàll ci dëkk bi ci gannaaw. Foofu noonu bi ñu génnee ba ci penc mi, maa ngi fekk ñuy sàkket seen làmb ji ba sàkketaale genn wàllu jàkk ji. Man leen yéen de bu dee làmb ngeen taxawal ca yaakaar jinne, bu yóbboo ngeen tas seen làmb ji ca xam ni tund wi jinne amatu fi pouvoir. Wax jooju laa waxee ak ñoom, ñuy ree, ma romb leen dem. Ba ñu eggee ci dëkk ba ca topp, beneen jurub bi, benn góor gu ñuy wax góor gi Jibril Sarr moo ñu gas daal di koy dugal biir këram. Moom nag dafa nekk koo xam ni dafa yàgg dalal shérif. Bi ma séenee ci kaw saret dafa yaakaar ni sax ganu shérif la. Ba ma indee ba wàcce ñu boole ñu benn soxna bu ñuy wax Xadim, jox ñu appartement, benn néeg case bu mag, ñu daal di ciy nekk. Léegi góor gi ñëw, bi ñu waxtaanee ñu nettali ko lañ jëlee ci dëkk bale, mu ni fii mooy seen daluwaay, ndax man maay faral di dalal shérif yi, te yéen daal wax seen tànk yi ngeen tànk yu tedd la, kon fii ngeen war a dal. Ah, ana lan mooy xew ci kër googu? Yàlla dogal na nekk naa fa ci ëllëg si ñu ne benn xale bu crise wow koŋ ba ñu yaakaar ni sax moom dafa sotti. Léegi bi mu ñëwee tëdd, xale baa ngi aram 10 at ak lu teg rek. Léegi nag ma tiim ko di ko dugal fatwa, mu yàgg mu daal di xiq yi, daal di noyyi noonu, daal di xool, waaw, daal di commencé yëngatu. Ma woo ko mu uyu, ma ne ko jógal toog, mu jóg toog. Ah, foofu noonu ma ne ko, ma defal ko fatu, laaj ko fuy metti, may waxul dara. Ma ne ko jógal, mu jóg. Ma ne yaay ji demal nga utoo ko lu mu lekk ca mu noppalu. Xale boobu bi 3 heures di jot mi ngi sol benn costume bu rose di doxantu ci biir kër gi. Yaayam solo ko ba mu rafet, benn costume muy doxantu nii. Loolu dal nañu ci dëkk boobu. Waaye li ma jéem ci ëllëg sa, mu am benn xale lu jigéen boo xam ni dañ ko fekk mu toog ay boori tàkkusaan, ay góor wër ko. Yaayam ne ma kii day tànk bi dafa damm ci pooj. Ma ne ko damm ci pooj? Mu ne ma waaw. Mu ne ma waaye nag li ma jaaxal mooy dañ koy pare yóbbu benn dëkk pour ñu jan ko, waaye bopp bi day métti rek, waaye oustaz kii doo ko ñaanal. Ma ne ko nañ ma ko yóbbul ci néeg bi. Bañ ma ko yóbbulee ci néeg bi, ma toog di ko dugal fatu ni téye ci bopp bi, ñëpp wër ko noonu. Ma jékki-jékki rek ma ne ko bopp baa ngi sedd, mu ne ma fii daal mooy métti. Ma laal ko, mu ne ma wér na, yëgatuma ko. Ma ne ko yëngalal, mu ne yëngal, mu ne yëgu ko. Ma ne ko jógal taxaw rek, xale bi ne bëreet taxaw. Bi mu ne bëreet taxaw, ma ne ko doxal tuuti génn ci biti, mu génn ci biti, ñëpp mel ni lu tiit. Ah, man leen kii de li mu doon yëg yëgatu ko. Ñu ne ma ñun waxuñu loolu de, kii dafa damm. Ma ne ko damm fan? Mu ne ma ci pooj. Ma ne ko pourtant wax nga dëgg. Kon Yàlla dafa boole bopp bi ak tànk bi. Xam nga Yàlla mooy jooni jooni. Waaw, kun fayakoon rek mu daal di nekk, mu nekk. Miracle boobu traversé nañu ci benn dëkk bu ñuy wax Diouroup Ndour Ndour, ci kër góor gi maanaam Jibril Sarr. Boobu maa ngi ànd ak maanaam Babacar Faye bu Faoy. Kon nag ngeen gis ni kon Yàlla xaaral daraam, lépp lu mun na ma def bu ko neexee mu sottal ko ci jooni jooni, ndax kun fayakoon rek mu nekk. Kon suñu borom bi tabaaraka wa taala moom dafa am moyen incha Allah. Kon xam naa ni maa ngi taxawaale fii tuuti, dellu siwaat macha Allah ci tarix bi ci kàttanu Yàlla incha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi. Gannaaw ba ñu leen nuyoo ànd ak di leen ñaanal jàmm, Ñoo ngi dellu soir rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi ak laaj yi am na solo, ndax it Cheikh Mouhamed Gningue maanaam mi ngi laajte jëm ci wàllu feebar. Nee na daal moom gis na benn mbokk boo xam ni wala benn jullit boo xam ni wala jaamu Yàlla boo xam ni daal moom képp ku mu yëg ni da ngaa feebar, bu jógee jëm ci yow rek maanaam bala muy ñëw fekk feebar bi deñ, wala comme noonu mu ko expliqué daal. Ci loolu daal la doon laajte ndax nit ki dafay egg ci martaba boobu nga xam ni nit ku feebar ku ne rek booy egsi rek maanaam feebar boobu daal di deñ. Waaw, loolu nag xam naa ne dina jafe xam ci nit ki ci ni nga ko expliqué noonu ca fekk doomu aadama teguloo ko bët, ndax ñun dafa am ay constat yu bëri yu ñu def yoo xam ni bu dee ci wàllu feebar, feebar moom dafa am ay façon. Dafa am koo xam ni li ko dal Yàlla moo ko ko teg, utal ko àpp, tant que àpp bi jotul loolu dañ. Loolu nag maanaam ab jullit lay doon, nekk muslim, mooy aaya 214 bi nekk suratu Baqara. Yàlla subhanahu wa taala nee na dinaa leen natt ci feebar ak ñàkk. Ñàkk gi da koy utal àpp, feebar bi daf koy utal àpp. Garab goo naan du ko dindi, kenn mënu koo tegg ci yow ku dul subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko def ci yow, moo koy utal àpp ci yow. Kooku nag ab jullit lay dal, maanaam kooku muslim la Yàlla di waxal foofu. Nee na du ngeen dugg àjjana, kon muslim bi lay waxal. Kon musrik bi bokkul, muslim musrik bokkul, yéefar bokkul, nafeq bokkul, rambaaj bokkul, seet na ins bokkul, awliya seytaan bokkul, ñu gumba taxalu bokkuñu, dof yi foye seen xel bokkul, ñu réer seen biir diine aussi ñoom bokkuñu ci aaya boobu. Kon aaya boobu muslim la Yàlla waxal ne ko doo dugg àjjana bu dul dama laa nattu ci feebar ak ñàkk. Su boobaa nag day am àpp, naan garab du ko fa jële, bu dul àpp ba mooy jot Yàlla teggil la ko ci lu yomb. Ndax loolu li ci Yàlla natt rek mooy gannaaw ba mu la xamee ba pare nga xam sa bopp yow, ndax di nga am résistance muñ. Moo tax mu ni inna Allaha ma sabirin, maa ngi ànd ak way muñ yi. Kooku benn feebar la ci feebar yi, waaye kooku muslim lay ñëwal. Ndax ku dul muslim ku ne maanaam seytaane moo lay indil problème, wala boog nga liggéey ba sonn dog, wala boog lekk yi ngay lekk ni maanaam nga jële ci feebar. Maanaam loolu ñun ñëpp a koy bokk. Waaw, loolu incha allah yow lekk yi ngay lekk nii nga jële ci feebar, kooku amul muslim, amul kenn ku ne, lu ku ne mën na laa dal. Liggéey ba dog ku ne mën na laa dal. Waaye bu dee mbirum seytaane nag moom muslim bi bokku ci. Waaw, muslim moom fële lay taxaw, muslim moom seytaane mënu koo indil jafe-jafe yooyu. Waaw, loolu la incha allah. Kooku 214 moo koy ñëwal, kooku Yàlla moo koy teg nattu. Loolu la incha allah. Ba tax na jaamu Yàlla boobu daf doon laajte constat, ndax ñun gis nañu lu bari. Gis nañu ay jaamu Yàlla yoo xam ni dañuy sabab lu feebar ci nit, nga ñëw mu dindi ko léegi. Loolu moom day am. Waaye tamit muslim tamit am na capacité bu toll nii, maanaam tey comme daara ji fii dangay gis koo xam ni buy ñëw fii ay métit yu metti lay indaale. Dangay gis bopp bi day metti, yaram bi di metti, foo laal mu yuuxu. Waaye day toog ni ay mbokkam toog, nga dugal ko fatu léegi ne ko foo koy yëg, mun la yëguma ko ndax sama yaram dafa diis rek. Loolu moom toujours dañ koy am fii moom. Waaw, loolu la incha allah. Waaw, loolu la incha allah, loolu moom day am fii toujours. Waaw, dangay gis koo xam ne buy wàcc fii ci oto bi day gëlëm, mais buy ñibbi day xaqataay, day ree, day kontaan, parce que la mu doon yëg yëgatu ko. Waaw, loolu la incha allah. Day egsi léegi ñu doo ko fàttu mu daal di génn. Waaw, loolu la incha allah. Loolu nag ay qualité tawat la yoo xam ne ci nit ki, bu dee mbirum seytaane la mën na demee noonu, bu dee yàqagul. Waaw, bu dee mbirum seytaane la yàqagul, maanaam mën na demee noonu. Yow muslim bi nga ñaanal ko Yàlla rek mu daal di wér. Ba ca des aussi mun ngaa ñëw ci moom rek la nekkoon ci moom génn. Ndeysaan am na benn bés maa ngi dem Dakar, ma ñëw bay dugg kër Ousmane Ciss. Jamono yooyu maa ngi yore moto, ma gaare moto bi noonu, benn waay ñëw gaare motoom sama gannaaw. Maa ngi fàttaliku mu ngi yore benn bool bu rëy jëm ci benn immeuble. Léegi nag bi mu wàccee motoom bi tombeek man sama wàllu bopp ma damaa gaare, am lu ma doon seet ci moto bi, yaakaar naa fekk moom mu ñëw gaare sama gannaaw. Léegi nag bi may ñëw ci sama moto am lu ma doon seet, moom mu daal di gën a dem ci motoom, ma gestu gis ko, nuyu ma nag, ma daal di koy nuyu, mu xulli ma bët yi nii quoi. Ma ne ko yow boo ñëwee ci parkingu jàmbur doo fay. Foofu waa ji ne ma jàkk bët xool moom yàgg, mu ne ma yow de doo daj ak seytaane. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ma dafa am lu nekkoon ci man, waaye bi nga waxee ak man la affaire bi génn, ci la affaire bi dañ koo. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne man mi ngay gis nii. Ma ne ko ah, mu ne ma dafa am ay mbir yu nekkoon ci man, mais li ma jaaxal mooy bi nga waxee ak man ba ma siggi xool la, li nekkoon ci man dafa deñ. Loolu keroog loolu dal na ma ci buntu kër Ousmane Ciss fële ci Dakar. Waaw, loolu la incha allah. Waaw, fële ci booru Rëbës côté yooyu la dëkkoon.
Kon bu dee mbirum seytaane la ci muslim bi, maanaam mën nga egsi rek mu daal di dañ. Waaw, loolu moom am na, parce que yow ay malayka ñoo la topp, ci malayka moom ci moom day gis jinne, ci jinne du ko gis. Ba ca des mooy nit ku laxasoo ak jinne ñemewul nit koo xam ne muslim la carrément daal, lu mel noonu dafay am. Ba ca des ci bi wàllu njabarkat yi, ñoom seen wàllu bopp mën nañ ñëw ci benn dëkk, benn feebar xew, yaa ngi dégg, fekk ñoom ñoo koy sabab lëkkaloo ak seen ay jinne. Booy egsi rek mu koy dindi, bu ñëwee fekk seen it mu deñ. Xam nga loolu moo tax mbir mi dafa laaj constat. Moo tax ku mel noonu fi mu nekk, boo demoon fu mel ni ay Joal, ay côté yooyu, da ngay gis ay jigéen, ay nit ñoo xam dañuy nekk ay côté Ndubaab, dañuy sabab lu ci yow feebar. Yaa ngi dégg, nga ñëw ñu dindi ko léegi, da ngay egsi mun la sama ngelaw moo la dugg, daal di koy dindi léegi. Moo tax doomu aadama dafa xaw a nëbbu, doomu aadama dafa lëndëm, ba nga xam ne juger ko à distance dafay xaw a jafe lool. Waaye feebar moom dafa bëri façon. Am na boo xam ni da ngay dog ndax liggéey moo la koy yóbbee, am na beneen boo xam ni ci wàllu lekk yi lay jóge, am na boo xam ni mbirum seytaane moom moo lay dugg. Mais nag am na koo xam ni la koy dal Yàlla moo ko koy teg ci jamono yooyu, moom mooy muslim yi, mooy aaya 214 bi nekk suratu Baqara. Waaw, ko kon loolu la incha allah. Léegi nag bu dee ci wàllu rawaan, rawxaan, li ñuy wax rawxaan, rawxaan mooy rawwaay. Rawwaay moom Yàlla rek, Yàlla mooy rawwaay bi. Waaw, loolu la incha allah. Mais nag mu am yeneen yoo xam ne peut-être Yàlla subhanahu wa taala boo koy def rawwaay da ngay tënku ci alquran, moom moo lay guidé. Ndax bu dee yonent yi, malayka doon na leen ñëwal, ñenn ñi Yàlla dafa wax ak ñoom directement. Waaw, loolu ku mel ni yonent Yàlla Moussa feeñal na loolu, Yàlla wax na ak moom directement. Peut-être ku mel ni maam Adama, Yàlla wax na ak moom directement, ak yeneen yeneen, mais bu Moussa bi moom leer na naññ. Bu weesoo loolu nag, ñenn ci wax yi moo leen ñëwal, kooku malayka moo koy indi. Waaw, malayka ndigalu Yàlla rek lay déglu, malayka du déglu ndigalu nit, ndax malayka liggéeyul ak nit, Yàlla lay liggéeyal. Waaw, direct loolu message la, Yàlla lay déglu, kooku mu ñëw defal la wax yu. Mais nag bu weesoo loolu aussi am na lenn luñ suñu borom xam-xam yi doon naxe, am pacte ak jinne, mu lay jox yenn information yi, di la yëddul ay nit, di la jox yenn information yi ngay wax nit ci loo xam du deñ. Waaw, ñu tudde ko ay rawxaan ak affaire yu mel noonu, nga xam ne balaa nga ci jot da ngay wird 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 wird. Koo ci dem néegam presque kurus gu yor 1000 per wala 2000 per dafay nekk, nga xam day toog ay fan di ko wird wala boog wird dal sonn ci trop, maanaam jinne yi di ko nattu, ñu tudde ko rawxaan. Su ko defee yu mel noonu, maanaam mën na di yëddu ñi nga xam ne amuñu sécurité seen diggante ak seen borom, di leen weer, di xam ci ñoom lu bëri dal. Gisoo yenn saay sax da ngay gis benn seetkat boo xam ni am na benn jamono, maa ngi nekk Wakaam, c'était 2006. Léegi nag mu am benn xale lu jigéen boo xam ni moom taalibe la woon ci daara ji, waaye nag it nekkoon jàmbaar lool, am yaqin nag ndeysaan. Ndax li tax mooy ko wax noonu mooy moom ci wàllu boppam daf daan indi ay xale jigéen yu bëri di leen jëlee fële école bi nekk Sacré-Cœur, di leen indi ci man. Mais mu am benn diggante, mu am benn ustaas lañ ko doon wooyee bu nekkoon Wakaam. Léegi nag moom soo ñëwee ci moom, toog ak moom nii, dafa lay laaj sa tur, xam naa am na nu muy def daal. Léegi ci kaamil bi lay seete moom, day tëj ubbi rek daal di yëkkati 10 000 jox la. Waaw, loolu la incha allah. Ba xale jigéen ñi xamoon ko ci moom. Léegi xale bu jigéen boobu ñëw ci man wax ma ko, ma ne ko est-ce que mës nga testé loolu? Mu ne ma déedéet, mais nag sama xarit yi ñu ngi fay dem. Ma ne ko yow sa bopp demal. Mais moom ba mu demee waa ji mënul loolu, def na def ba sonn, maanaam mënul sotti. Mu ñëw ne ma oustaz, ma ne ko waaw, mu ne man li ma jaaxal, ma ne ko waaw, muy sama xarit yi ñoom bu ñu demee affaire bi day mën a nekk, mais man su ma ñëwee du mën a nekk. Ma ne ko yow muslim nga, yow Yàlla kese nga àndal, ñu la ay bokkaalekat lañu. Loolu moo tax waa ji jinne yi muy liggéeyal affaire bi di mën a jàll. Waaw, loolu la incha allah. Waaye nag ndeysaan ginnaaw gi bi ma fa jógee, benn feebar bu metti waaye moom moo ko ñëwal moom oustaz boobu, ba ndaw si mujjee maa woo, daal ne ma suñu oustaz bi day, ma ne ko waaw, mu ne ma mujjee na tuub. Ma ne ko ban oustaz? Mu ne mooy oustaz bi fi nekkoon doon def affaire ñengu yooyu ci kaamil bi, nga xam ne da ngay ñëw mu laaj la sa tur, am ay affaire yu mu wax rek daal di ubbi kaamil jox la 10 000. Waaw, ca ma demoon fa mu luppe, ma ne ko waaw, mu ne ma daal mujjee na tuub, parce que mujjee naa dem seeti ko benn jour, mu ne ko man nag soxna si génn naa ci loolu, ndax ginnaaw bi fi oustaz bi jógee daal vraiment ba ma dégluwaat waxtaan yi mu doon waxtaan ak yooyu sax fekk dama tawat, man ci laa jaare daal bàyyi la ma doon def. Loolu la incha allah. Mu ne kon yow li nga doon def affaire jinne la? Mu ne ko waaw, parce que ñu nit bon am na ci ay xam-xam yow dañ koy jàng, mais duñu xam sax ndax wàllu jinne la wala yu mel noonu quoi, parce que nit ñu koy joxe la. Waaw, loolu la incha allah. Su ko defee ñu tuddee ko ay rawxaan ak affaire yu mel noonu daal. Waaw, loolu la incha allah. Mais ginnaaw gi bi ma dégloo oustaz daal, fekk dama feebar nag, ma déglu ko ci laa xam ne vraiment man mi jinne moo may ñëwal. Waaw, loolu la incha allah. Waaw, kon gis nga kooku tamit moom la mu yoroon dafa yaakaar ne loolu rawxaan la, li ñu wooyee rawxaan, foog ni malayka bu koy ñëwal la wala leneen, waaye fekk ndekk jinne moo koy ñëwal. Waaye nañu bàyyi xel ci ne mi dee fi Yàlla feeñal daal, ñaari feeñ ak ñaari nëbbu, maanaam nit moo feeñ, jinne ak malayka ñoom ñoo nëbbu. Kon ñett ñi ñooy taxaw bés penc, Ndax mbir mi foofu la jaar. Nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax malayka yi ñooy soldaaru Yàlla yi nga xam ne ñoom lay yónni ci nit ñi. Léegi ñuy dox programme bi ci ñoom, di la utal sécurité ak di bind sa bàkkaar yi ak sa yiw yi. Loolu malayka yi ñoo koy liggéey. Kooku nag nit mënu ko télécommandé, nit mënu ko wirde, nit mënul wax ak ñoom. Ñoom ñoo lay xam, yow doo leen xam. Waaye Alxuraan moo leeral loolu, moo tax ñun ñu xam ne loolu lu am la. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Même Yàlla sax subhaanahu wa taala bu lay taxawal nii ci jamono pour nga woote ci menn mbir moo xam ne islam la taxawee, da ngay gis ni daf lay booleeg malayka, maanaam mooy ñëw ak yow. Moo tax mu ni allahu yastafi min al malaykati rusul min an nas inna Allaha samian basir. Voilà, loolu la incha allah dina jël ci nit ñi, jël ci malayka yi, boole leen def leen message ci suuf. Léegi su ko defee mooy tax nga mun a am sécurité ba nga xam ni bu la njabarkat yi jógalee du mën a nekk comme daara kenn Yàlla ni muy dundee nii. Kenn ku ne war nga gëm ni maanaam malayka ñoo la escorté, malayka yi ñoo la topp, moo tax nga am sécurité. Loolu aussi dinaa ci defaat beneen leeral. Oustaz Ngagne Sow bi nekk Kër Matar Gueye, jamono bi nga xamee ne mi ngi gëstu daara ji di ma fekk gàpp, keroog ba mu taree fatxu bi suba teel, fekk ma doon tàllal sumay tànk nii rek, ma jékki-jékki rek téléphone bi sonné suba teel gi, ma yëkkati rek mu commencé jàng, ma di ko déglu ba mu jàng fatxu bi ba mu jeex. Ma xaw a tiit lool quoi, ma ni waa sa waay moom xanaa dafa am lu ko feeñu. Gannaaw gi la ma woo ne ma mokkal naa fatxu bi, affaire yu mel noonu. Ci biir waxtaan woowu nag ma ne ko na nga xam ne yow, mu ni ma ne ko dogu bi nga dogu ba ànd ak man ci daara ji, di dund ci daara ji, na nga xam ne am nga garde corps malayka. Loolu nag balaa nga koy xam nga daje ak luxuskat, nga daje ak magicien. Maanaam ci la sogo dem doon jaay légume am fële ci dëkk bu ñuy wax, keroog moom ndànd sax la basé woon, waaye keroog mu ngi demoon jaayi Kébémer. Léegi nag bi mu ñëwee nag mu nekk ci marché bi di jaay karootam, dégg coow li bëri lool ci penc mi quoi, yuuxu yi bëri foofu ci marché bi trop. Waaw, léegi bi mu saytoo mbir mi mu dem fekk fa benn handicapé boo xam ni maanaam moom fi mu toog day jël ñeenti kurus jox ko benn waaye mu yóbbul ko ko ci ñeenti koñ yi nit ñi nekk. Léegi bu wootee ne nii rek kurus yi ñëw. Ngañ Sow bi mu gisee loolu xelam dem ci li ma ko waxoon, mu daal di jubal si ci man, mu daal di jubal si ci waa ji. Bi mu ñëwee li mu ko wax keroog mooy da ko nuyu ne ko yow neex nga, neex naa la. Waa ji ne ko loo wax, mu ne ko ñi ngay woo duñ ñëw. Waa ji def def ba sonn, kurus yi ñëw ñu, ñëpp yuuxu. Ngañ Sow joxe sama numéro téléphone, gars yi commencé di ma woo naan sa waa ji li mu fi def, sa waa ji li mu fi def, ba ma xaw a jaaxle trop, ba sama téléphone fay sax. Ginnaaw gi laa woo Ngañ Sow mu nettali ma mbir mi daal, ne ma la nga ma waxoon moom laa testé, Yàlla jàllale ko. Damaa ñëw fi ma taxaw fësal waa ji, ma ne ko neex nga ma, neex naa la, yow ni ngay woo du ñëw. Yàlla dogal ñëwul. Après gars yi song ma, alors ma daal di kii, ma daal di ma yónnee sa numéro. Xam nga mbir mi dafa nekk loo xam ne xam li ngay dox daf ci am solo. Maa ngi ciy profité sax di ci nettali waale benn cas. Dafa am benn bés man ak Ngañ Sow ñu dem fi ñuy wax Ndànd. Léegi moom foofu la basé woon. Léegi benn tàkkusaan la ñu waroon a def nag, benn sortie, benn waxtaan. Keroog Ngañ Sow moo doon installé tableau bi, man ma toog ci taabal ji nii ak Oustaz Ndiaye. Léegi nag fi ñu toog noonu rek benn xiin daal di ñuy ñëwal ak ngelaw lu bëri, waaye bi mu xiinee ba ñuul kuk, ngelaw ñépp daw di ñibbi, ngelaw li ëff ñu, ma daal di jël rajo bi, ma ne leen dellu si leen, Yàlla du taw, ñëw leen ngeen déglu waxtaan wi, Yàlla du taw. Ñépp ñibbi wàcc ñu fa. Man ak Ngañ Sow, Ngañ Sow daw ñëw ci man, daal ne ma waaw Mouhamad, ma daal ne ko mu ni ma tableau bi nag, ma ne ko pour tableau bi, mu ni ma ne ko non du tooy tableau bi, mu ni ma ne ko Yàlla du taw, demal nga monter affaire yi. Léegi nag moom mu daal dem continuer di monter affaire bi, dënnu daal di ngelaw ba ngelaw bu sedd ñëw fekk suñu fi ñu toog. Mais Oustaz Ndiaye fi mu toog moom mi ngi mel ni ku toog ci nen parce que wax ji dafa rëy. Man ma continuer di waxtaan rek, ñu def mu dënnu ngelaw, yaa ngi dégg ba poussière bi jóg. Li may wax ni Yàlla rek laay jël seede ci loolu. Xoolal muy furi di furi di furi di furi ba ñu nekkaat ci tàkkusaan, doomu aadama yépp dellusiwaat, ñu continuer waxtaan ba waxtaan wi tas, ñu ramassé suñuy bagage ñibbi ba 2 heures du matin muy soog a taw. Ba ñu xëyee suba ngañ ne ma man nag dama am lu ma lay laaj, noo xamee woon ni Yàlla du taw? Ma ne ko lii ñuy liggéey ni Yàlla moo ko santaane. Yàlla aaya 76 la sourate Nisaa, Yàlla moo santaane ñu xeex awliya seytaan yi. Kon boo jógalee awliya seytaan di leen xeex, maanaam Yàlla moo lay protéger, ci Yàlla mooy taw, ca moo ñu sant loolu. Kon suñ tableau bi du tooy, foofu laa sukkandiku woon. Jàpp ne ñun duñu tawte parce que ñoo ngi ci liggéey Yàlla dal, ñoo ngi ci yoonu Yàlla, ca comme moo ñu ko sant, ca moom mooy ngelaw, moom mooy taw, moom mooy yónni ngelaw yi ñu dajale niir yi, mu bënn ko mu taw suñu kaw, ca comme ñun tableau bi suñu wàllu bopp. Loolu def naa ko ay yoon du jeex. Am na benn bés maa ngi ànd ak oustaz kii, maa ngi ànd ak Maat Mbay, ndeysaan sama góor gi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Léegi nag ñu jógee ndeysaan benn dëkk ci biir Saloum, di dem benn dëkk côté bu ñuy dem booru Louba. Fañ jóge woon nag dama xaw a fàtte dëkk bu côté Sonkorong la woon daal, ñu jëm côté Louba. Léegi ñu dem moom yàgg rek mu xiin ba ñuul kuk. Léegi ma dégg mu naan waa ji daxal fas yi, daxal fas yi. Ma ne ko pour lan? Mu ne bala ñuy tawte. Ma ne ko non, ñun duñu tawte. Foofu nag góor gi daal di mer quoi, daal di ma sëñ Modou, ma daal ne quoi, mënu ma doomu adama ne mënul nekk Yàlla. Ma ne ko da ngay xam li ngay dox lu mu doon.
Gis nga kaamil bi nga gis nii ci kaw saag bi nga xam ne moom moo féete ci kaw, mu ne waaw, ma ne ko du tooy ci kàttanu Yàlla. Li ñuy dox yow xanaa xamoo ko, Yàlla moo santaane ñu xeex awliya seytaane, su ñun awliya seytaane la ñu jógal. Waaw, léegi nag da nga bëgg Yàlla tawte ñu yàq suñu bagage yi, ñëw yàq suñu kii bi, ànd bi nga ànd ak Yàlla yow xamoo loolu, du ñu tawte. Dàqal fas wi, jarul dàq, bàyyi ko mu dox, muy fas wi temp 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 bañ egsi ci kër gi, ba tekki fas wi, ba yeew ko ci wudd wi, ba dugal suñuy bagage, ba ma taxaw ci buntu néeg bi rek, subhaanahu wa taala daal di dënnu rek sotteeku, mel ni paan bu ñu sotti. Keroog góor gi maat dafa muuñ ba tëdd ci kaw lal bi ndeysaan. Waaw, ne ma sëñ bi daal yéeme nga ko. Waaw, ma ne ko xam li ngay dox daf ci am solo. Dafa am benn jour tamit maa ngi jógee fële Daaru Nanji gi, ànd ak benn rakku Mbay Jóob bu ñuy wax Gata ak beneen doomu baayam. Léegi nag ñuy dem muy tongoor ci guddi gi de, mu xiin ba ñuul, booy bi di dàq fas wi, fas wi daw. Ma ne ko lii lan la nii? Munu ma non, damay bañ ñu tawte. Ma ne ko non, duñu tawte, duñu tawte. Munu ma ah sëñ bi, ma ne ko ah, munu ma duñu tawte. Ma ne ko bàyyi fas wi mu dox. Fas wi di dox muy melax, fas wi di dox muy dënn, fas wi di dox ba ñu dugg njaañeen, ba egg si muy, ba ñu wàcce suñu ay bagage. Léegi ñu foog ne damay dugal bagage ci biir néeg bi de, ma dem yeew ko ci penc mi. Yaa ngi takk sama rajo, commencé di waxtaan. Yaa ngi dégg borom dëkk bi, fekk jubóowu ma nag moom quoi, Modou Mbaye. Mu daal di ñëw ci man ne ma sëñ bi, ma ne ko mu ne ma damaa bëggoon pour nga tekki rajo bi. Waaw, ma ne ko ma tekki ko, mu daal di ma waaw. Ma ne ko amul problème, dinaa ko tekki. Fekk moom bon, xam nga comme ci gars yi la bokk. Loolu keroog am na. Waaw, loolu la incha allah. Xale yi keroog ñibbi nañu ba delluwaat sa diggante war na mat ay 10 kilomètres wala 15 kilomètres. Ñibbi nañu ba dellu seen kër ba tëdd muy soog a taw. Xam li ngay dox daf ci am solo, Cheikh Mouhamad. Kon loolu laa ci doon yokk incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki daara ji, gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak di leen ñaanal jàmm, ñoo ngi dellu soir rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi ak laaj yu am solo yi nga xam ne Cheikh Mouhamad ñu ngi koy laajte. Bokk na ci comme par exemple bërëb boo xam ni tuur la, boo xam ni tuuru mbooloo la, mën na nekk tuuru dëkk wala tuuru kër wala tuuru cosaan yooyu nga xam ne daal famille bu yaatu ñoom ñoo koy moom. Léegi nag mu am ci koo xam ni moom dafa dem ba ci biir, macha allah, mu gindiku ci woote bi daara ji di woote nii, war a ñëw fekk suñu ci bunt bi ngir mën a tàggoo ak maanaam xërëmam yooyu. Léegi ndax moom la ñu koy laaj naan ko kuur gi nga xam ne yow lañ ko defaloon, ana sa bos fan la féete, ba mu ne bii la nga xam ne moom lañ ko tudde woon, moom daaj boobu ba mu fay ñëw, maanaam soxna soosu, maanaam tey jii wala góor googu, kooku moom lañ ko defaloon. Léegi loolu solo gi muy am mooy comme moom la ñu ko defaloon, ca ba ñu ko koy defal dañ ko indi ba foofu, xamal ko ni ko yow sa bos a ngi nii, ba buy tuuru, maanaam bu ñëwee kuuram googu foofu lay sotti sowam moom. Léegi nag kenn ku ci nekk sa jinne, macha allah, yow day ànd ak yow foo toll. Loolu nag léegi nan la ñu xamee ni par exemple kenn ku nekk sa jinne day ànd ak yow foo toll? Loolu ci dox bu yàgg bi ngay dox ak ni ngay jëfante ak ñoom, léegi ci la xam-xam boobu di feeñ, mu nekk loo xam ni da nga koy gis ba mun koo nettali, mu nekk lu ñu mën a topp, maanaam ba am ci résultat. Bokk na ci wàllu jinne bi nga xam ne day sàmm nit ki, maanaam tey ji di ko wattu comme ni ñu koy waxee, nga xam ni da ngaa judd woon, maanaam fekk fi ay xërëm, ñu dénkaane la fa, nga xam ni bu ci sa jour ngénte la ñuy jël ci xar mi def ay coppet coppet comme ni ñu koy waxee, cër bu ne ñu jël ci boole ko dem yóbbu ko ca tuur ba, yu demee noonu, defal la ay mbir ay nàkk yooyu, yow liir bi ñu daal lay dénkaane foofu. Keroog ngay am jinne juy ànd ak yow topp la, comme Iblis ni mu tëkkoo woon suñu maam Adama, ne woon sa borom bi tabaraka wa taala dinaa taxaw ci kanam, ci ginnaaw, ci ndajoor ak ci càmmoñ, la ëpp ci ñoom ëllëg doo leen fekk ñu gëm. Iblis moom loolu la waxoon jinne ja, ndekete noonu la woon, du woon day dugg nit ki, waaye ndekete da koy wër-wërloo, maanaam di ko sàmm, maanaam tey pour jéem ko coloniser, maanaam tey ji yor ko. Iblis noonu la defee woon ak suñu maam Adama. Léegi nag ñun aussi, comme gannaaw Yàlla nee na wa junuudu iblis ajman, ay légion yu bari lañu, léegi kenn ku nekk am na jinne yu lay topp. Léegi nag ñun ci biir dox bii ngay gis ni nan la ñu mën a nettalee mbir mi ba ñu mun ko dégg, xam ko, mun ko topp, mu nekk lu dëgg loo xam ni da ngay xam ni daal ndekete képp koo xam dañu la dénkaane ci ay tuur, macha allah, jinne yi nii lañ lay toppee. Waaw, loolu alhamdulilah, macha allah. Xam nga boo demee am na benn dëkk bu ñuy wax Kër Matar Gueye, am na genn góor gu fa nekk goo xam ne dafa am benn tuur bu mu yor.
Léegi nag tuur boobu ñi ko seq dañoo bëri lool, ñu dëkk ci dëkk bi la ak ñi nga xam ne génn nañ dëkk bi. Waaye góor gi ko yor am na benn jarbaatam boo xam ni ci benn dëkk fii rek ci booru Touba Gueye, man dem naa fa ci benn kër, fekk am nañ fa woon mission, ñu doon fa waxtaan. Keroog bi may tàggatoo pour war fa jóge ci bëccëg googu may waxtaan noonu, soxna si am na ci benn jeeg mi ngi taxaw ci buntu néegam. Mu daal ne ma ndax da ngay dem fële Kër Matar? Ma ne ko waaw. Mu ne yow da nga war a wax suñu dijaay, soo demee ne ko mu jox ñu sump gi. Waaw, loolu la incha allah, parce que ñun sonn nañu. Yaa ngi dégg mu ni ñun sonn nañu. Ba mu yàgg mu ni ay xaaral ma noppi wulaay balaa ñu may dégg. Loolu moom dégg naa mu wax loolu. Léegi ñun bi ñu fa jógee ba ñibbi, léegi ñun dañu continuer, fekk boobu kon ni may doxee fekk ma continuer parcelle, ndax dama amoon programme foofu. Ñu dem parcelle, ma dégg ni dëkk boobu dafa am benn choc bu mag bu fa am, boo xam ni parce que man nekkoon ba ma fa nekk foofu laa jóge woon, maanaam tey ñëw ci dëkk boobu xale bu jigéen bi waxee woon loolu. Mais ba ma fa jógee ma dama continuer woon Dakar. Ci biir fan yooyu ci la ci gannaaw ëllëg sa wala yu mel noonu, ci la choc bu mel noonu am, ba ma dégg ni ñu bëree bëri macha allah dañu ci am problème. Léegi nag man ma war a jógewaat parcelle pour mun a ñëw fële Kër Matar. Maanaam tey bi ma egsee am ko gën a benn waay mu ngi may wax ni ma ndax yow da nga demoon dëkk bële ci boru Touba Gueye? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ndax xam nga soxna diw? Ma ne ko waaw, keroog bi may ñëw mi ngi taxaw ci buntu néegam, nee na nijaayam na joxe ba mu ni ma mu ne ma gis nga bi muy ñëw fii? Ma ne ko waaw. Mu ne ma oto ko indi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma mu diis gann, mënul dox, muy raam. Mu ni man mii maa ko yóbbu ci tuur yi, te ku ko yóbbu noonu mooy turandoo nijaayam boobu. Mu ni ma waaye lu yéeme bi ñu dugalee ci biir, ma ne ko waaw. Mu ne ba ñu defal ko seen nàkk yooyu, defal ko tëpp tëpp yooyu, ma ne ko waaw. Mu ne ma dafa jóg taxaw, daal di wër plek, moom moo bale place bi. Waaw, moom moo bale place bi génn. Dégg nga ko? Waaw, kooku kon foofu xam nañ ne ñun kon ndeke xale yi ñuy dénkaane ci tuur yi, maanaam dafa am ay jinne yu leen di topp. Ca xale bu jigéen boobu, góor gi nga xam ne moom moo yore tuur boobu, doomam bu jigéen am na borom kër, ànd ak moom dem booru Koungheul, am fa doom. Borom këram ne ko man daal yi wax dëgg yàlla man ay jël sa doom di ko yóbbu ci ay tuur ak affaire yu mel noonu. Xale bu jigéen bi it ndeysaan daal di fekk si jëkkër yi, maanaam ci loolu mu ko wax noonu. Waaye comme amuñu sécurité, xamuñu nu ñuy taxawee, léegi jinne yi daal di téye xale bu góor jigéen bi ak liir bi, mënuñoo tuur ndox, mënuñu dem wanag. Léegi fan yi ñu fa def noonu ci tawat googu mu seere boobu ñëwal leen, mu doon benn tawat ci ñoom. Avant ñu leen di évacuer ba di leen indiwaat ci dëkku seen dëkku lijaay pour ñu defal leen seen kii yooyu, fekk na boobu temps dina yàq nañ ko. Moom dafa ñëw ca ëllëg sa rek mu gaañu, moom mu dee, doom ji dee. Ca mooy doomu góor gi nga xam ni moom moo yore tuur bi, gis nga ko bu baax. Waaw, kon ndekete kon loolu wane na ni ndekete bu ñu la dénkaanee ci tuur yi, léegi jinne yi nga xam ne par exemple ñoom ñoo lay sàmm dañuy ànd ak yow. Waaw, su ko defee nag yenn saa yi nga dem fa ci faddali mbir mi, yaa xam ndax chaque mercredi nga fay dem wala saa boo feebaree, parce que yenn saa ñu noggatu la, feebar la nga dem tuuru ñu bàyyi la, yu demee noonu. Su ko defee axida pas-pas bi nga waroon jox sa diggante ak sa borom, maanaam tey iblis yooyu, seytaane yooyu foofu lañ lay téye, jaamu xërëm googu noonu lay demee. Ñu nit noonu la ñu mën a xamee ni par exemple ndekete kenn ku ci nekk maanaam sa jinne da lay topp. Léegi nag bu fekkee ne ci wàllu ñi nga xam ne par exemple am na keneen koo xam ni dafa am lu ma nettali ci benn dëkk bu ñuy wax Jandeer, mu nekk koo xam ne du mag lool te yàlla da ko mëne woon gan lool. Bi may waxtaan ni ci wàllu jinne nii, mu jékki-jékki mu ni ma daal dina am lu ma la nettali. Ma ne ko waaw. Mu ni ma man bi ma am 17 ans xaw ma yu mel noonu, 15 16 ans yooyu. Ma ne ko waaw. Mu ni ma dama doon dox benn timis, lu mel ni benn tan wàcc sama kanam, da benn kàddu jóge ci moom, mu ni ma yow di nga am alal, daal di naaw dem. Mu ni ma loolu mosuma ko wax kenn. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ay 18 ans yooyu rek ma bàyyi jàng. Bi ma bàyyee jàng, ma ne ko waaw. Mu ne ma ma jóge fi dem Thiaroye di ut liggéey, benn waay jël ma ci benn magasin. Magasin bi may ñëw, ma ne ko waaw. Mu ne ma dama fekkoon mu nekk magasin bu xaw a oyof noonu daal. Mu ne ma avant ma fay def at ba weer wi di dellu si. Ma ne ko waaw. Mu ne ma su ma tëddee guddi nii damay jékki-jékki mu mel ni dañ ma wax ne ma marchandise nangam dina manqué, waxal sa patron nag doo ko jënd. Léegi su ma ñëwee su ma ko waxee góor gi, góor gi day topp samay wax. Mu ne ma dem nañ ba boutique bi nekk boutique 24 heures, nga xam ne bërigo diwlin yi noonu la taxee woon ci biti. Léegi 4 millions yi nga xam ni moom laa tukkee foofu laa ko jëlee. Mu ne ma bi ma demee fële tamit, ma ne ko waaw. Mu ne ma li ma jaaxaloon mooy képp ku ma amal jafe-jafe, ma daan ne ko waaw. Mu ne ma dama lay xool mu yàgg ma ne kii dafa repp sax. Mu ne ma waaye ba lay 24 heures nga dégg ci moom lu metti lool, ba gars yi di ma moytu lool. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Mu ne ma yow yëpp. Mu ne ma waaye Bi suma wajuru jigéen génnee àdduna, looloo denc man, ma commencé am problème. Keroog bi mère bi génnee àdduna, ma ne ko waa, mënuma yàggul dara ci laa am problème. Lu tuuti laa def ci, dama doon def lu rëy du ma am benn problème, lu ndaw laa def ñu tëj ma fa ay at. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ci laa commencé am ay tolof tolof ak yu mel noonu. Kon kooku jinne ji nga xam ne par exemple moom moo ko doon topp, est-ce que du woon yaay ji moo amoon a pacte moom di ko yebal ci moom ñu di ko dox yu demee noonu? Gis nga yooyu yëpp ay buntu la yoo xam ni ci nit ni muy àndee ak jinne. Boo ci defee ay remarque ci seen wax ni muy demee, léegi gis nga ko da ngay daal di xam loolu incha allah. Léegi parce que gis nga kooku it li mu nettali moom, léegi mu ni ma lii musuma ko wax kenn. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma loolu mos na am, waaw, tan mi nii la wàcc sama kanam, kàddu gu jóge ci moom, waaye tamit yàggul dara ma bàyyi jàng, waaye gis nga la ca topp. Ma ne ko ah, mu ne man ku teel a am laa. Waaw, ma ne ko waaw, mu ne ma ca am biir gis nga ni mu jaare woon noonu, gis nga ni ma la waxee ni ma demee caari ut fa liggéey boutique ba, gis nga ni mu doon doxee noonu, ba ma fa jógee la ma am ci xaalis yëpp la ma fa liggéeyee noonu, bu ma demee fële noonu. Mais ku ma mësaa amal problème, ma daan ne ko waaw, mu ni ma su ma la kiyee tuuti, ma daan ne ko waaw, mu ni ma tem nga am jafe-jafe. Waaw, mu ngi noonu incha allah. Waaw, kooku tamit gis nga ko buntu boobu tamit. Waaye ci looloo tax bu fekkee nit ki dafa ñëw ne la man dama bëggoon ku ma dindal sumay tuur ndax dañ ma sampaloon, léegi soo ñëwee ci bërëb boobu, léegi bant yooyu ñu fay samp ak kuur yooyu, jinne yi dëkkuñ foofu. Foofu mooy poste bi ñu lay noggatoo. Waaw, moom mooy poste bi nga xam ni fa lañ lay jaamuloo xërëm. Waaye xam nga nit ak jinne kenn ku ci nekk Yàlla subhaanahu wa taala, comme jaamu Yàlla waraloon Yàlla bind ñu. Soo bëggee xam jinne nan la dundeem, dundam nu muy demee, da ngay xool nit dundam nu muy demee. Lépp lu muy nit di yittewoo, jinne da koy yittewoo, moo tax ñuy mën a ànd. Loolu moo tax suñuy jaamu Yàlla sax amul séparation. Gis nga Màkka juleekaay gi la nga gis ne nit ñi ak jinne yi ñoom ñooy defandoo umra, ñoom ñooy defandoo aj. Mosuloo dégg ñu ni jinne yi ñooy aj ren wala jinne yi ñoo ajoon daaw, te ñoo doo fa mosoo fa dégg jinne bu sadd nit. Waaw, ci Màkka juleekaay googu ca nit ak jinne yi ñoo fay daje. Waaw, loolu incha allah, ndax ñoo bokk nu ñuy jaamoo Yàlla, nit ak jinne mënuñoo tàggoo. Dafa fekk nag ñaari muslim yi kenn ci ñoom yaakaarul moroomam, ñoo bokkoon daara, ñoo bokk fu ñu roote, ñoo bokk ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, nit ñi ak jinne yi ñoo fa jàngandoo, ñoo fa jëleendoo xam-xam bi dem tasaarandoo ko ci kenn ku nekk ci saw xeet ba Yàlla confirmé ko ci alquran. Mais du nit ñi nitu léegi yi ñoom ñoo tuubal jinne yi nii, déedéet. Jinne yi dañoo am ay daara, am ay école comme ñun, di jaxasoog ñun ci lépp, waaw, lu ànd ak ñun. Waaye nag ñi nga xam ne par exemple amuñu réseau normal seen diggante ak seen borom, léegi jinne yu saay-saay yi nga xam ne par exemple ñoom comme nit ñu saay-saay yi ni ñuy noggatooyee nit ñi nga xam ni par exemple ñoo leen mën, te gis nga jamono ni muy doxee ni jinne yi aussi noonu lañ mel ci côté bële. Loolu la incha allah, amul kenn ci ñoom koo xam ni boo noppee ànd ak sa borom léegi yàgg jinne yéene ànd. Mu ngi noonu incha allah. Pouvoir beneen boo am foofu ci jinne côté nga koy amee, mais la nga koy nangul ba mu nangul la yow it, loolu mooy li nga xam ne ëllëg moom ngay ne taxawee bés penc, parce que jaamu Yàlla taxoon Yàlla binduñu. Affaire bi noonu lay demee. Loolu moo tax soo ñëwee ci tuur bi, bu la nee bii mooy sama daaj, léegi nga dindi ko. Daaj boobu soo ko dindee ci moom, léegi moom it da nga koy censuré ci wàllu shirk. Moo tax gis nga soxna soosu ba muy génn ci tuur bi, soo bàyyee sa xel bu baax ci vidéo bi, li ma wax ko ni am nga benn fas bu nekk sa tànk, maanaam di nga ko gis. Waaw, loolu la incha allah. Waaw, su ko defee nga leeralal ko ni ko mbir mi kat àndul ak par exemple nga génn ci ba pare di bokkaale sa borom, parce que boo ci génnee ba pare Yàlla moo lay aar, mais du yow mi nga xam ne ñun ñoo la ko dindil ñoo lay topp di la sàmm, déedéet. Dafa am looy dund nag sa diggante ak sa borom, mooy da nga koy setal ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow rek la ñuy jaamu, ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Loolu moo tax yooyu noonu nga war ci bàyyi xel bu baax ci maanaam yu sew yooyu, parce que fas googu soo ko bàyyee ak moom ko loolu court-circuit la, parce que ndax fas googu ngay gis noonu ay jat ak yu kenn xamul, affaire jinne lay doon, ñu takkal ko ko ci tànk bi. Waaw, loolu incha allah. Gis nga jaan bi nga xam ne président moo kaste woon ci tànku xale bi Muhammad 2007 fële ci gàpp, waa ji nga xam ne moo jëlee woon jaan bi fu mu ko jëlee lelo, mais fas lañ ko joxoon mu takk ci ndigg li. Mu ngi noonu incha allah. Waaw, gis nga ko. Waaw, parce que li tax ma xam ko mooy bi ñu ko waatee ba mu ñëw ba di ko won mbirum jaan ji, ba mu génnee bay dem, am na benn jigéen boo xam ni papaam xërëmkat bu mag la, boo xam ne dañ ko daan rang ay oto di ko ñëwal lu bëri. Ndaw soosu ñëw na ci man, mu ni ma oustaz moom lu mu fi bàyyi? Ma ne ko moo fi bàyyi fas gi. Mu jël fas bi moom ndaw si ci boppam fële ci gàpp, ndaw si paloral daal di compter fas yi ne ma téyel ba mu dëgër. Ma ne ko waaw, mu ni ma booy jël jaan bi fële ca lelo. Ma ne ko waaw, mu ni ma fas gi lañ lay jox. Waaw, gis nga ko bu baax, mu nekk fas bu bees tax boo xam ni kenn mësu ko fóot, ñaxul sax, maanaam nga xam ni kon bi ko waajee jël démb la ko jël wala barki démb ci seen système ñoom. Waaw, ndax it xam-xam la boo xam ne ci wàllu jinne nii, wàllu surtout jaanu jinne yooyu, gis nga boobu tamit. Waaw, mooy bi kaste woon ci tànku amee. Gis nga ndaw si tamit li mu confirmé foofu ne téyel ba mu dëgër, parce que booy jël jaan bi fële léegi fas gi lañ lay defal. Kon jaan jooju Tam am na beneen bu ñu luñ ci mën a xamee boo demee Lumatir. Waaw, foofu nag damay tudd ki nga xam ne par exemple moom mooy Michel mi nga xam ne moo ñu yóbboon Lumatir. Ca bi mu ñëwee fële ca Njagañaaw ànd ak genn góor gu màgget booru timis, daf ma waxoon ni ma jaan ji ngay dégg ci côté Lumatir jëm fii, sama yaay moo ko yor. Njëkkoon na ko kii ñu génne woon ko fi mu dem Dakar def ay at lu toll ak 8 at. Bi mu ñëwaatee gars yi ne ko doo dugg ci dëkk bi, ba loolu daal lañ bëggoon tey mu tàggoo ak moom. Waaw, ma ne ko dëkk ba nag pour ma dugg fa il faut que mu am lu mel ni autorisation bu ngeen lijjanti yéen, parce que dëkk la. Mu ne ma déedéet, ñëpp a ngi lay xaar, waxtaane nañ ko. Dëkk ba nag ay chrétien ñoo fa ëpp. Ma ne ko tey ci guddi dinaa fa ñëw. Ay vers 9 heures ma dem fa, ma egsee ñu recevoir ma ci digg dëkk bi. Ci la ak lëndëm, maanaam goo xam ne ñi ma tiimoon ñëpp wër ma foofu, mënuma leen a woon xàmme parce que dafa guddi woon. Ma jël suma loxo teg ko ci suuf. Léegi baada auzu billahi min shaitan rajim, ma daal dugal fatu, ñëpp dégg ko. Ma leen dëkk bi Yàlla tëj na ko, jaanu jinne ak jaan ordinaire mun ma fii ilaa yu mi di doot fi lor nit. Bi ma jógee ñu ni ma soxna saa ngi fii ci néegam, ma ne ko, mu ni ma léegi guy gi nekk ci ginnaaw dëkk bi fa lay ëpp lu muy nekk. Ma ne ko ne leen dem. Ñu dem ba ci ma ànd keroog moom doom ji ak beneen xaritam, ñoo ànd ba tolloog guy yi noonu, guy yu lëndëm booy dugg lu ma tir moo lay féete à gauche. Ñoom ñu taxaw ci digg yoon yi, man ma waaxu dugg ci guy yi. Bi ma ñëwee ma jonkoon ci taatu guy gi, teg sama loxo ci suuf, daay dugal fatu ba mu jeex, ñëw na leen Yàlla tëj na foofu, daal di ñëw ñibbisi. Waaye ca ëllëg sa, maanaam tey man ba ma ñibbee, moom yoon wu ban la woon fi ma nekkoon doon raxas ci moto bi, diggante foofu ak ci midi jàpp nañ fa 8 jaani jinne, parce que benn bi ñoo ko sànni sama diggante ak moto bi. Kon jinne yee doon def loolu, kon yan jinne gis nga ko, loolu jinne doo nga koy mën a indi. Douche bi fekk nañ fa ñeent, waaw, en tout daal mu nekk huit. Waaye ca gannaawaatee ëllëg sa, maanaam maire bi, maanaam ci diggante boobu benn tawat ñëwoon na ko ba moom ci la dee. Léegi ca gannaaw ëllëg sa bi ma ñëwee ba ci marché bi, foofu laa daje ak doom ji, ñëpp di ma déglu ak moom ndax xamoon nañu histoire boobu ni mu xewee ci ñu bëri. Mu ne maa la yóbboon suñu dëkk, maanaam tey pour nga jàppale ñu ci suñu yaay. Ma ne ko mu ni ma gaañu na, waaye nag avant muy dee wax na. Ma ne ko lu mu wax? Mu ni nee na wax na dëgg, jaan bi moom moo ko yoroon, yaa ngi dégg, waaye nag mosu ko yebal ci kenn, waaye nag gaa yi ñoo ko doon jël si. Waaw, loolu la wax, nee na gaa yi ñoo ko doon jël si. Kon li ndaw si waxoon fële ne booy jël jaan bi fële dañ lay takkal fas googu, dégg nga foofu, dégg nga fii tamit njagañaaw, waaw, yaayu Michel, dégg nga ko bu baax, nee na moo ko doon denc, mosu ko yebal ci kenn, waaye nag gaa yi ñoo ko doon jël si. Te Michel am na 60 ans, du xale bu ndaw. Kii histoire la bu gudd buñ mën a topp ci dëkk bu ñuy wax Lumatir ci digganteem ak njagañaaw. Waaw, loolu la incha allah moo tax ma leeral foofu. Gis na ko ci takk yooyu ci ngay mën a xamee maanaam système bi ni muy doxee. Waaw, xam-xam bi ci bunt boobu lay génn. Waaw, yooyu ngay boole di ci bàyyi xel bu baax, su ko defee ngay mun a xam ci ñoom lu bari ci seetlu ak ni ñuy waxee ak yow. Waaw, loolu la incha allah. Waaw, sondage yi nga xam ne par exemple moom mooy am nag ci comme par exemple dëmm boo xam ne bëgg na xam exactement ndax xam nga si ñoom dara, da lay léebal rek comme li ndaw si waxoon rek ne ma gis nga suñu armeel yi paaka yeeg jaase gi. Ma ne ko lu ko waral? Mu ni ma dëmm yi rek, buñ la fàttee ci dëkk bi rek ñu yanu la indi la ci fii tong-tong la. Ma ne ko loolu moom mbir mi tëddewul noonu de. Ma ne ko gis nga affaire, mu ni waaw. Ma ne ko xam-xam moo koy doxal, mais du comme loolu noonu. Waaw, yooyu boo ko si fekk see ci mën nañ la ci natt ba xam ndax yow xam nga ci ñoom dara wala déet ci mbirum seytaane, ci wàllu loolu ñuy wax njëgteef. Waaw, loolu la incha allah. Waaye nag bu fekkee ne ci wàllu ànd ak jinne moom moo tax boo koy dindil daaj bi place boobu moom ci boppam da nga koy censuré, wax ko nu muy amee sécurité digganteem ak boromam. Ginnaaw boo ko dindilee dindi daaj bi, waaye ña fa nekk continuer di dundal seen bos, ñoom dañuy ànd ak seeni jinne. Waaw, loolu la incha allah, ndax mbir mi ñoom dëkkuñu fa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki daara yi, mbokk yi nga xam ne yéen a may dégg ci lu jege ak ci lu sori, incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ànd ak leen jéggalu ca it leen ñaanal Yàlla ngëneel incha allah. Ñoo ngi jëm dellu siwaat rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala, dellu siwaat ci azkar yi incha allah. Nga gis ni azkar yi daal comme ni mu taxawee mooy nañu bàyyi xel ci ne maanaam muslim bi saa bu yeewoo rek li mu war a njëkk a dem ci xelam mooy mu sant boromam. Ndax dafa am ñaari cant yoo xam ne booy seet dafay dem ba mel ni farata sax ci jaamu Yàlla bi. Ndax boo xoolee maanaam melokaanu cant yooyu rek da ngay daal di xam ne lii cantu positif dëggantaan la, lu war a nit war a def la. Maanaam boo yeewoo na nga jàpp ni am na ñu yeewuwul, parce que saa bu ñu tëddee bu ñuy jógaat ci suba gi rek dana am ñu manqué.
Su ko defee nag nga ni alhamdulillahi rabbil alamin, ndax borom bi tabaraka wa taala boole na la ci ñi yeewu. Su ko defee booy wàcc sa lal nga jiital sa tànku ndeyjoor, balay sa tànku càmmoñ bi di la fekk si, nga ni auzu billahi mina shaitan rajim, nga jàng faatiya benn yoon, jàng ayatu kursi yu benn yoon, jàng xul a'uuzu bi rabbil falaqi ak bi rabbin naas bu ci nekk benn yoon, nga tëjee ko fa subhaanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ndax loolu it Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko sant ci aqida sayyidina Muhammad, foofu lay julli ak ay malaykaam. Su ko defee nag léegi nga daal di gis ni foo jubloote rek yow jaam boobu waxal auzu billahi min shaitan rajim, bismillahi rahmani rahim, subhanahu wa taala moo lay notal lay seytaane ca loola nga jublu. Su ko defee nag amul baamtuwaat, ndax waxtu julli bu ne azkar bi day dellu siwaat, ndax di nga jàngaat fatiha incha allah, connexion bi day dellu siwaat. Ci loolu ngay yendu ba ngoon. Su ko defee soo demee bay tëdd, boo toogee sa kaw lal foofu tamit beneen canta ngi foofu boo xam ne booy seet day xaw a mel ni sax farata, ndax li ko waral mooy bi ngeen yeewoo ba ngay dellu siwaat ci sa kaw lal, na nga bàyyi xel ci ne yow dellu si nga, waaye am na ñoo xam ne dellu siwuñu. Parce que avant 2 heures rek am na koo xam ne moom ma nga kaso, avant 2 heures rek am na koo xam ne ma nga hôpital, am na koo xam ne avant 2 heures rek moom ma nga armeel yi. Te loolu yëpp am na, mu mel ni kon ñeent ñoo xam ne macha allah dañoo yeewandoo, ca kenn mooy ñibbisiwaat, mais ci des ñëpp dañuy am tolof tolof. Waaw, kii hôpital lay balay 2 heures ma nga hôpital, kii ma nga armeel ya, kële mu ngi ci ay loxo. Yow nag Yàlla delloo siwaat na la ba nga toogaat sa kaw lal. Kon waxal a'uuzu billahi mina shaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, nga ni alhamdulillahi rabbil alamin, sant borom bi tabaraka wa taala. Te it maa ngi lay digal boo tëddee na nga teg sa kasetu bëccëg ba nga yeewoo ba foofu nga tëddee, ndax yow sa bëccëgu tey bi yan njuumte nga ci am ak yan tolof tolof, yan erreur nga am ci sa wàllu diine, maanaam nga tuub ko ci astaghfirullah, am yéene ci kat bu la Yàlla yeeyee ëllëg macha allah bëccëg bay tàmbaliwaat yow moom dootoo bokk ci ñuy dund loolu. Su ko defee suñu borom daal di lay jéggal loolu, ba yeewoo nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, nga gis nag sa ruux ni muy oyofe, nga daal di gis ne da nga daal di nekk nit ku dal. Parce que lii mooy tax li Yàlla wax ci aaya 155 bi nekk suratu Baqara, nee na dinaa leen nattu ci ragal, nattu leen ci maanaam ay meññeent ci yu wàññeeku, ci bakkan yu wàññeeku, nattu leen daal ci tolof tolof yi, maanaam tey koom-koom yooyu yépp ak alal, wala nablu wa nakum bi shay'in min al xawfi wa joo'i wa naqsi min amwali wa anfusi wa samarati wa basira sabirin, aaya 155 suratu Baqara. Yooyu Yàlla wax ni dinañu ko nattoo. Soo bëggee mu deñ ci yow, maanaam déglu ma ci buntu bii mooy wax ak yow ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Soo doxalee nii sa fatu, Yàlla subhanahu wa taala booy yeewu dalay dalal. Gannaaw ba nga tëddee yow xoolaat nga say tolof tolof ci bëccëg bi nga yendoo ba ngoon, lan moo ci sa njuumte ak yi nga xam ne président bàyyi woo ci woon xel, nga natt ko sa diine mu nekk yoo xam ne c'est zéro, nga am nga tuub ci astaghfirullah, am yéen ci ëllëg su ma yeewoo dina bëccëg boobu moom yii moom du ma ko dund, Yàlla jéggal na la yooyu. Soo yeewoo sa xol day dal, soo yeewoo da ngay nekk nit ku dal, sa ruux day oyof. Su ko defee nag natt yooyu Yàlla wax noonu ci la la koy teggile, dootoo ragal, da ngay nekk nit ku am yaqiin. Na ngeen yër dem yëri aaya boobu nga xool ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Léegi nag mu des nag ñaanu aajo yi, jéggulu Yàlla wala sant ko wala ñaan ko ci waxtu bu mu mënee doon. Xaar bul xaar ko, xam nga yooyu ki la naan bu xaaja guddee Yàlla day wàcc ba benn asamaan naan ku may jéggalu ma jéggal la, ku may sant ma sant la, ku may ñaan ma dolli la. Kooku ku baax la, am na xam-xam, am na xàmmee nag, waaye dese na am tuuti xam-xam ci wàll gi may bëgg a waxee, dese naa dégg alquran. Yàlla dafa wax ne wa huwa maakum ayna ma kuntum, maa la gën a jege sa buumu xol, di la gis aljaaral feeñ wa ma yaxa faak lu nëbbu. Kon ku mel noonu borom bi tabaraka wa taala ci melokaan boobu muy dund ak ñun, boo ko bëggee xaar ba xaaju guddi muy wàcc benn asamaan, kon yow dese ngaa dégg. Ku ñuy xaar nekkoo fi, ku ñuy woo nekkuloo fi, te Yàlla nee na mënut a tàggoog yow ndax moo la gën a jege sa buumu xol. Kon waxtu wu mën a doon, jàppal ba set nga julli ñaar rakka, rakka benn bu ne nga def fatiha ak xul wallahu ahad, soo paree nga taay sëlmal. Lu tax ngay jàng xul wallahu ahad? Xul wallahu ahad moom moo indi kenn suñu borom. Mu ne xul waxal yaa Muhammad, allahu Yàlla ahadun kenn la, lam yalit jurul kenn, walam yula te kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahadun, moom kenn rek la. Gis nga kenn borom bi tabaraka wa taala ngay delloo siwaat ci ginnaaw bi nga jàngee xul wallahu ahad, nga soog a delloo si nag delloo ko mbir mi. Maa ngi lay ñaan sa kattan ak sa yërmande, lépp lu yomb yaa ko yombal, waaye lu jafe yaa ko jafeel. Maa ngi la ñaan nga dox sama diggante ak mbooloo mi ma war a toogal, wala lii ma yëg sama jëmm ji, macha allah nga dindi ma ko ci sa kattan ak sa yërmande. Noonu la jullit di ñaane. Wala maa ngi lay sant ci alhamdulillahi rabbil alamin, wala maa ngi lay jégalu ci astaghfirullah, wala maa ngi lay ñaan nga dugal sa aajo ci kàttan borom bi tabaraka wa taala. Même boo géntee nga ne ko lii nga ma woon ci ay nelaw, Bu dee ay jafe-jafe la nga soril ma ko, bu dee teraanga la nga jàppandal ko. Nii la ñuy ànd ak borom bi tabaraka wa taala, mu nekk xam-xam spécial boo xam ni mënoo tàggoog moom, foo dugg fu ne mën nga ànd ak moom ci loolu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Kon ñoo ngi doon delloo si waat azkaar yi muslim, kon nañ ci bàyyi xel bu baax ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Waaw, muslim nag dafay fiir ci digganteem ak muslimu musrik ak musrik. Yaa ngi dégg, fas yéene gindiku réer, yaa ngi dégg, bàyyi xel bu baax yéefar ak nafeq ak rambaaj, seytaanal ins, awliya seytaan ak i gumba tëxlu. Kon ñii ñoo composé muslim, moo nekk 18 tawba, musrik moo nekk 17 tawba. Ki nga xam ne président mooy muslimu musrik moo weddi ay 193 bi nekk suratu Baqara. Su ko defee ay 120 bi nekk suratu Baqara moo ko ñëwal. Day tële ci wàllu xam-xam, day tële ci wàllu sécurité. Ca xoolal ñi koy dund rek, nga xool seen dund ni mu méttee. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Moo tax ñu bëree bëri ci ñoom soppaliku nañu ay naxaatekat, dem ubbi ay centre fu ne. Ñaari oustaz yoo gis ñett ñu ngi guddal sikkim cëkkal, du ubbi benn néeg, commencé ne dañuy mocc, jaay xabu sawda, zaytoon, zeyt d'olive, yooyu yëpp ak rey jinne ci. Man dama ne jinne tooke la. Gis nga jinne ci boppam tooke la, saa bu duggee nit, nit ko day feebar. Waaw, na ngeen bàyyi xel ci loolu, na ngeen gëstuwaat li may wax ni. Gis nga jinne tooke la, ñoo ngi ko bind ci leeru safara bu tàng. Ci boo demee rek wal janna xalaqnaa min qablu min naari samoomin. Léegi nag jëmm jooju, mbindeef moomu su duggee ci doomu adama, posen dugg na ci nit. Su ko defee nit kooku yaram wi day tàng, bët yi xonq coy. Yaa ngi dégg, maanaam jinne ngoog ci nit, melokaan boobu lay wane nii ci jëmm. Loolu mooy, waaye du suñu jinne yi di dugg ñii di mocckat yi woo jinne mu ñëw dugg ci nit, nit ki fa lañuy kii kër yooyu ay naxaate la yoo xam ne jullit du nax moroomu jullitam. Nañ bàyyi xel ci baax centre yi. Dama ni jinne ji boo ko reyee ci nit ki, léegi da nga koy jox ko, da nga koy jox garab mu dem ko wateer, mu génne ko, wala mu wocc ko, wala da nga koy opérer génne ko, parce que xanaa jinne ji bu dee ci nit ki dana am déchet buy am foofu. Parce que jinne bi énergie la, mais tooke la, day lekk, day naan, dafa am maniw. Loolu mooy parce que ñun ni ñu yàlla façonné, jëlee ñu ci suuf, maanaam indi ñu ci yàpp, moom aussi noonu la ko jëlee ci safara, indi ko ci melokaan ba mu mel. Kon loola noonu bu duggee ci nit, nit ki day feebar. Waaw, parce que posen moo dugg ci moom. Léegi bu jinne ji dee ci moom nag, léegi bu génnulee xanaa ko nit ki de poison rey na ko. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Yooyu ay caaxaan la, ay naxaate la, nañ ci bàyyi xel bu baax. Jullit du nax moromam. Waaw, yooyu dinañ ci gën a def ay leeral incha allah, ñu bàyyi ci xel. Dama ni jinne ji ñuy mocc ci nit ki ba rey ko ci nit ki, léegi nan lay génne? Daf koy wàcc wala da koy génn douche, wala nan lay demee, wala boog da koy opéré wala lan? Loolu tooke la, parce que jinne man dama gis ni tooke la, poison la, ndax mbindeef la boo xam day dund, ndax li ñu yàlla sant moom la ko yàlla sant, kon am na nu mu mel moom. Nañ bàyyi xel ci bu baax buntu bi ñuy waxee incha allah, ndax fi mu nekk nii gis nga boo àndulee ak yàlla ni nga war a àndee ak moom, yaa ngi dégg, seytaane pour mu nax la, iblis système bu ne la indi. Iblis dama ni fukk yi ngay gis nii, iblis noonu la leen def diggante muslimu musrik, yaa ngi dégg, ak musrik, ak nit ku réer, ak yéefar, ak nafeq, yaa ngi dégg, ak rambaaj, ak seytaanal ins, awliya seytaan, ak gumba taxlu, ak dof yi fooy seen bopp. Ñii iblis bu leen xëyee ba téye leen nii, nu ne la leen di def. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax. Muslim rek mooy ki am jàmm ci kaw suuf. Nañ def jàmm yàlla muslim. Muslim nag day kennal yàlla, du bokkaale boromam, day sellal, mooy mu settantal li muy def, ndax mën na ci am bàkkaar wala ndax mën na ci am yiw. Dafay laab, dafay setal ci wàllu liggéeyam, doxalinam mooy lu dagan, xaajaatli ko ak musrik. Wa qatilum hatta la takuna fitnatun wa yakuna diinu lillah fa in intahaw fala udwana illa ala zalimin. Aaya boobu nañ ci bàyyi xel bu baax. Aaya 193 la bu nekk suratu Baqara. Xam nga soo gisee muslimu musrik yi, aaya boobu mënuñ ci wax, parce que muslimu musrik, yaa ngi dégg, même charia bi ñu ñàkk a dund ni sax dérangé wu leen, parce que ñoom dañoo jàpp ne ñoom ay diine yu baax lañ yor, seen diine baax na. Dama ni nit ñi ay jullikat lañu, parce que képp ku attee woowul loi yàlla bi, yow moom jullikat nga. Mais jullit ma islam sans loi dafa mel ni rek état sans loi. Xoolal rek agresseurs yi kon nan la ñuy mel, xoolal kon sàcc yi nu ñuy mel, xoolal yàqkat yi kon nu ñuy mel. État sans loi léegi xoolal nu muy mel. Soo gisee ñun suñu diine ji bëri ay njabarkat ak ay xërëmkat, yaa ngi dégg, ak ay sacrifice kat, yaa ngi awliya seytaan yu mag di tabax ay juma, ay jàkk, yor seeni daara, te ñëpp xam ne ñi ay awliya seytaan lañu. Yaa ngi dégg, di ndëpp, di sox ay béjjën, di ko jaay ci ay der fu ne. Boo demee Dakar gi fu ne si njabarkat yaa ngi toog, rajo yi ñu ngi woote, télévision yooyu. Lu waral loolu? Islam dafa amul loi rek. Islam dafa nekk islam sans loi. Loolu moo tax yooyu yëpp di daw. Mais fekkoon ne islam bi dafa ànd ak loi, loolu du mun a am. Léegi islam sans loi dafa mel ni état sans loi, noonu lay demee ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Kon nañ dellu siwaat bu baax ci aaya bi yàlla wax ni nii ñu dunda nii, bu ñu ko dundee ba dee, suñu yonent bii ñuy tiitaroo nii perte lay yon lay waxee yomal xiyaam. Wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi taxuzu haada alqur'ana mahjura. Ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala, ay yàlla suñu borom, sama xeet dañoo jël alquran ba pare bàyyi ko, comme ñun nii ñu ko defee nii, ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala.
Alxuraan yoo xam ni moom du la yoral dara. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, mooy islam sans loi, moom mooy état sans loi. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax mbokk yi. Kon daañ ci dellu soit incha allah, gën ci def ay leeral, ñu gën ci kii ak question yi aussi incha allah ñu ngi koy xaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki daara ji, mbokk yi nga xam ne yéen a may dégg ci lu jege ak ci lu sori incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ànd ak leen jégalu ci it leen ñaanal Yàlla ngëneel incha allah. Ñoo ngi jëm dellu soit rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala, ci laaj bu am solo bi nga xam ni Cheikh Aliou Ndiaye mi koy laajte. Maanaam mi moom ci laajam bi nga xam ni maanaam mu ngi koy laaj ci wàllu turu Yàlla yi nga xam ni macha allah ñu ngi ko ci ñaan. Mu ni daal dafa wax ni dañu wax ni dafa am benn, dañu wax ni dafa am benn tur boo xam ne mooy mottali tur borom bi tabaraka wa taala mu mat 100. Ñu ni boo ko xamee daal yow moom da ngay taxe. Waaw, yooyu moom ñu ngi koy wax. Waaye yi nga xam ni tur yi nga xam ne moom la ñu feeñal muy allahu ba saboor, boo commencé allahu ba saboor da ngay am 100. Waaye li ma la mën a xamal mooy Yàlla subhaanahu wa taala turam yi tàmbalewul fenn, yemul fenn. Ndax lépp lu Yàlla bind lu ne maanaam turu suñu borom moo ci nekk. Ca li suñu borom bind lépp nag, yow li nga xam ne moo tolloog lu war a mun a faj sa aajo, xamal la sa démb ak sa tey ak sa ëllëg, moom lañ la dëxëñal maanaam ci maanaam li ko commencé allahu ba saboor. Waaw, loolu la incha allah. Loolu nag moom nga gis noonu, parce que maa ngi dégg mu mel dafa ni 99 ngay liggéey. Xam naa ne daal bu fekkee ni turu Yàlla moom allahu turu Yàlla la, kon bu ñu commencé allahu ba saboor dañuy am 100. Waaw, loolu la incha allah. Waaw, loolu la incha allah. Waaye nag bu fekkee ni par exemple da nga ñëw rek daal di bàyyi allahu, daal di commencé ba nga egg saboor da ngay am 99, mais boo commencé allahu ba saboor da ngay am 100. Waaye turu suñu borom yi moom tàmbalewul fenn, yemul fenn, dafa am sélection. Waaw, sélection mooy lii ñu génneel nii. Léegi ñu tënku ci maanaam di ci ñaan borom bi tabaraka wa taala, comme ni Yàlla waxee nañ ko ñaan ci turam yi ci ay 180 bi nekk suratu Araf. Loolu fatxu boobu nag muslim kese moo ko mun a am ci borom bi tabaraka wa taala, mais muslimu musrik maanaam munu ko am, parce que muslimu musrik moom dafa am court-circuit digganteem ak borom moom, dafa daanu ci kufru, parce que dafa weddi aaya 193 bi nekk suratu Baqara nga xam ne moo séparé muslim ak musrik, moom mooy problème mu muslimu musrik. Waaw, loolu la incha allah. Waaw, loolu la incha allah. Li mu yore jikko ji moo tax ñu wax ko muslimu musrik. Waaw, loolu la incha allah, comme ni ko suñu mbokk mi leer la woon rek, maanaam ñoo ñuy wooyee ñaari tur yi. Waaw, loolu la incha allah. Xam nga jikko jaa fa nekk. Waaw, moo tax ñu di ko wooyee borom ñaari tur yi noonu. Waaw, kii tamit si côté diine boo ko xoolee muslimu musrik maanaam loolu la. Waaw, dafa nekk muslim ba pare di jëfalante ak musrik yi, ànd ak ñoom di julli, ànd ak ñoom seeni cérémonie, ànd ak moom seeni lépp. Voilà, muslimu musrik boobu nag maanaam munul, maanaam du wax lii may wax ni, day wax ni toujours day fekk ñële rek. Waaw, day dem fekk ñee ñu naan am na benn turu suñu borom leneen leneen. Mais li ma la mën a xamal mooy allahu ba sabur da ngay am 100. Waaw, loolu la incha allah ci kàddu borom bi tabaraka wa taala, ñu di ci kañ suñu borom di ko ci ñaan comme ni ko Yàlla waxee. Kooku nag muslim moo ko mën, waaye muslimu musrik moom du jàll, musrik du jàll, nit ku réer du jàll, yéefar munu ko, naafeq nitu safara la, rambaaj nitu safara la, siyaatinal ins du Yàlla du ko nangul moom, awliya seytaan Yàlla du ko nangul, ki gumba tëxlu suñu borom du la nangul loolu, dof yi fay seen bopp Yàlla du leen nangul. Gis nga ko bu baax. Léegi kon fukk yi ak benn, kenn rek moo ci mun a jàll, mooy muslim bi kese. Muslim nag ay référence am première moom day am xam-xamu kennal Yàlla, day nekk xam-xam ci moom ba fu nu shirk ñëwee rek mu mun ko amortir. Léegi dégg day xam lan mooy sellal, mooy setantal, da koy xam, da koy ràññee dëggantaan. Maanaam muslim day am xam-xam boobu, maanaam day am xam-xamu laab moom muslim, day am xam-xamu setal ci wàllu liggéeyin bi ñuy wax ci ñaari liggéey yi dagan te bokk ñu nu ñuy waaje pour julli. Gis nga ko bu baax, mu ngi mel ni kuy liggéey ci deret wala kuy liggéey ci cuir wala kuy tirer fosse wala ñu mel noonu, wala kuy liggéey ci wàllu góom di faj. Maanaam façon yooyu bu waxtu julli jotee da nga war a changer sa tenue.
Bokkul ak maçon bi, bokkul ak béykat bi, bokkul ak bureaucrate bi, bokkul ak chauffeur bi, bokkuñu nu ñuy waaj a julli. Doxalin bu dagan nag da ngay yegg ci maanaam séparé wu ak musrik bi. Waaye muslim boo xam ne yow doo reconnaître ne musrik am na, c'est parce que da ngaa jaxasoo ak ñoom, nga xam ne doo ko waxtaanee sax. Fi mu nekk ni néew na nga dem ci benn masjid, nga dem ci benn jàkka, maanaam nga dégg fa ñu fay waxtaanee maanaam diggante muslim ak musrik, maanaam ñu koy leeral ba nit ku nga xam dafa réer mu mun ko ràññee. Waaw, kon nag li ci nekk mooy dafa am lu ci laxasu. Li ci laxasu mooy boo amulee sécurité nga bëgg ci wax, soo defu ndànk musrik yi daañu la korte, parce que musrik yi dañuy ñu bëri ci ñoom ay asraarkat lañu, te dañuy def dañuy gis. Waaw, loolu la incha allah. Ñenn ñu yore seen i jat, ñenn ñu yor seen i jaan. Gis nga jaanu jinne bi ñu fi jàpp barki démb, gis ngeen ko bu baax a baax. Waaw, gis ngeen jaanu jinne boobu temps fan yi passé rek, gis ngeen beneen boobu ñu leen wonoon te riposte façon yooyu, arme yooyu lañ yore. Waaw, yooyu mooy seen arme yu sophistiqué yoo xam ni dañu ciy lor jaam yàlla yi. Waaw, loolu la incha allah, dañu ciy lor nit ñi bu baax a baax a baax a baax. Loolu la incha allah. Nga daal di gis ni kon nag lii ñuy feeñal nii, lii ñuy feeñal nii dafa nekk loo xam ni lu nëbbu la, te ñi ko yor mooy awliya seytaan yi, nitu seytaan yi daal ñoom ñoo ko yore. Waaw, loolu la incha allah. Même ñi nga xam ne ñoom ñooy gouverner adduna bi yëpp, maanaam seen armes yi gën a sophistiqué maanaam moom mooy jaan. Waaw, jaan dafa nekk loo xoolal rek loolu la ci réer, xool ko ci Firawna. Firawna ana ay sëtam, Firawna ana ña àndoon ak moom, Firawna ana njabarkat yi seeni sët ña nga xam ne ñoo bokkoon ak ñoom ay mbir, seeni sëtër ci ñu ngi fi. Tey la ñu gën a xor. Waaw, tey la ñu gën a xor. Loolu moo tax nag wàllu sécurité, loolu moo tax wàllu sécurité ci dimension bi ñuy wane lu mel noonu. Parce que gis nga façon jaan yooyu bu ñëwee nii day niroo ak suuf si, day niroo ak sàkket bi, day niroo ak ñag bi, yow doo ko gis, yàlla moo la koy won. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Moo tax lii dafa nekk loo xam ni parce que awliya seytaan yi loolu moom mooy seeni arme. Waaw, yooyu mooy yi nga xam ne moo nëbbu ci ñoom, yooyu mooy yi nga xam ne daal mooy yu nëbbu yi. Am na yeneen nag, waaw, parce que ay korte ngi fi sànni la ngelaw, comme yi nga xam ne boo demee ci dëkk yi ñu faral di lim fii rek, à côté Djiffer, Joal, Palmarin, boo demee ay ndubaab yooyu am na ñoo xam ne ñu koy pratiquer foofu. Waaw, loolu la incha allah. Wala benn gunóor ñëw takk la fii rek, wala benn picc ñëw feeñ sa kaw tuuti na mu doon loo xam ne rek day doon ba dem yàq sa tànk wala yu mel noonu. Loolu awliya seytaan ñoo ko yore. Léegi nag yooyu soo bëggee jóg pour xeex ko, moo tax aaya bi ñi koy dund fi mu nekk nii tey, xam naa ne comme ni ko daara kenal yàlla taxawale nii ci xeex xërëm bi ak njabar gi, comme ni ko yàlla waxee ci nañu xeex awliya seytaan yi, fësal ko. Li ci nëbbu dafa metti. Waaw, li ci nëbbu dafa metti, parce que boo échecgee dafa mel ni soldat boo xam ni da ngaa nekk ci guerre. Waaw, soldat bu nekk ci guerre am na ku lay wër. Waaw, am na koo xam ne mi ngi làqatu di la wër, yor ay tookeem. Waaw, ci côté mystique bi aussi noonu la mel. Waaw, moo tax dafa nekk dimension boo xam ni bu li ñu leen di ñaan mooy ñu teylu déglu daara kennal yàlla bu baax, maanaam ci wàllu sécurité. Yii yëpp nag dama ko ci waxaale ndax dama waroon def benn audio ci commentaire tuuti ci jaan bi jàll ni tuuti, ndax xam naa ne lu bëri ñu bëri duñ ko ci mën a laaj, mais loolu ñu leen di won noonu lu nëbb la lu ñu leen di feeñalal. Waaw, bëri na fii ay kilifa yu ñuy topp, maanaam seen pouvoir mooy affaire jaan yooyu nga gis noonu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Dañ lay boole jaan màtt la léegi. Waaw, loolu te jaan yi nag daf ci am yu tuuti, daf ci am yoo xam ne daal yàlla la koy won rek, yàlla subhaanahu wa taala moo lay aar woon la ko. Waaye bu dul loolu kay moom, bu fekkee ne amuloo sécurité moom, am na ci ay yenn façon wax yi maanaam jarul sax nga ci sonn. Waaw, yenn façon dimension yi ci wàllu awliya seytaan yi nii, boo duggee ci côté boobu rek dañu lay lor. Waaw, dañu lay indil jafe-jafe. Waaw, loolu moo tax ci kàddu borom bi tabaaraka wa taala affaire tur yu nëbbu yooyu, maanaam secret yooyu mi ngi ci diggante. Bon, parce que muslimu musrik moom day nekk nit koo xam ne sax am na ci ñenn ci ñoom lii nga xam ne mooy seen problème mooy ñàkk bi ñu ñàkk xàjjatlikoo ak musrik yi moom moo leen lor ñoom. Loolu moo tax la ñu liggéeyoon yépp yàqu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaye nag musrik yi ñoom li ëpp ci ñoom ay njabarkat lañu, tàmbalee ko ci asraar bi, ay turu jinne, ay turu yàlla yi jaxase, def ay calcul dimension. Ñooñu mënuñoo censurer dëkk. Ñooñu fi mu nekk ni bu ñu jógee pour dindi ay xàmb dañuy am problème. Ñooñu bu ñu feebaree hôpital la ñuy fajoo. Waaw, ñooñu noonu ko boo demee seen kër, seen néeg yi nii ay pharmacie nga fay fekk. Ñenn ñi sax duñ dee ci réew mi parce que mënuñu faju ci kàddu yàlla, te pourtant ci turu yàlla lañ doon liggéey. Loolu est-ce que positif la? Ñooñu boo demoon seen kër tey, est-ce que daañu la woon xale boo xam ne musul naan garab? Te boo ñëwee fii ñu wan la ay xale yoo xam ne ñu ngi ni doxi seen soxla, musuñu naan garab, xanaa lem. Te lem moom yàlla moo ko santaane ci alquran, garab a ngoog bokk.
Loolu la incha Allah ak ñaan, parce que dama la wax ne la Faatiha, ayatu kursi, falax ak naas yi, bu la ko Yàlla di nangul da ngay wér, da ngay am sécurité, parce que loolu mooy li ko tax a jóg. Loolu du pour malayka yi, pour nit ñi la. Te Faatiha yi ngay jàng ci julli gu ne, Faatiha Yàlla bu la ko nangulee tumuranke day denc ci yow. Kon loolu nag muslim la ko Yàlla di nangul, waaye nag du ko nangul muslimu musrik, parce que muslimu musrik moom dafa góorgóorloo góorgóorlu ba jàkkaarloo mbokkam mi fekk ko mu nekk musrik, nanguwul xam sax luy musrik, du ko sax waxtaane, mu dem jaxasoo ak ñoom di julli, jaxasoo ak ñoom ci ay cérémonie, reconnaître leen comme ay jullit. Ah, nga daal di nërmelu, nga daal di yàqule, parce que da nga fekk ko amul réseau nga connecté wu ci moom, mooy jaxasoo ak musrik bi. Kooku aaya la, ku ko def xam ko da nga weddi aaya, ci ku weddi aaya daana ci kufru. Moo tax ñu bëree ngi nii di xuutar xuutar di dem, nërmelu nañ bu yàgg. Te ni ñu koy xamee moom lu yomb la, parce que Yàlla subhanahu wa taala daf ci am yoo xam ni yenn tumuranke yi warul la sax amal. Tumuranke yenn yi mooy lan? Ñu jógal la ci wàllu njabar jàpp la. Loolu comme mënuñ cee mucc, dañuy dem a dem ba ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañu ko mosoon a njabar. Yàlla pour joxe exemple ci ñu njabar ko, ñu mu wone mu bàyyi tooke muy dugg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu day nekk. Loolu day nekk. Falax ak naas yi dafa wàcc comme alquran ni mu doon wàcc rek, amul benn saar bu wàcc global. Par aaya la doon ñëw, ñu koy sélectionné par aaya, ñu koy sélectionné ba mu mat, ñu wax lan mooy njëriñam, ñu tafsir ko, wax lan mooy position am ci diine. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Nga daal di gis ni kon lu jëm ci wàllu tur yooyu ñuy wax naan dafa nëbbu feek dafa nëbbu faa, li ma la mën a xamal mooy fexe la mokkal allahu ba saboor. Soo koy jàng nga jàng comme ni ma koy jànge: allahu, allahu, arrahman, arrahim, almalik, alqudus, alsalaam, almuminu, almuhayminu, alaziz, aljabbaru, almutakabir, xaaliqu, albari, almusawiru, algafaaru, alxaqaaru, alwahaabu, alrazaqu, alfataahu, alalimu, alqaabidu, albasitu, alxaafidu, alrafiu, almuizu, almuzillu, alsamiu, albasir, alxakam, aladlu, allatif, alxabiru, alalimu, alazimu, algafuru, alshakuru, alaliyu, alkabiru, alxafiz, almuqiit, alxasibu, aljalilu, alkarimu, raqibu, almujibu, alwaasiu, alxakimu, alwadudu, almajidu, albaais, alshahidu, alxaqu, alwakilu, alxawiyu, almatinu, alwaliyu, alxamidu, almuhsi, almubdiyu, almuidu, almuxyi, almumitu, alxayu, alxayumu, alwajidu, almajidu, alwaxidu, alahad, alfardu, alsamad, almuqtadiru, almuqaddamu, almuwaxiru, alawalu, alaxiru, alzahiru, albatinu, alwali, almutaali, albaru, altawaabu, almuntaqimu, alafu, alrawfu, maliku almulku, zul jalali wal ikrami, almuqtadi, aljamil, alganiyu, almuxni, almaniyu, aldaaru, alnafi, alnuuru, alhaadi, albadiu, albaaxi, alwarisu, alrasidu, alsaburu, maliki yawmi ddini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, huwa allahu allazi la ilaha illa huwa, alimul ghaybi wa shahada, huwa rahmanu rahim, hasbiya allahu la ilaha illa huwa, alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Yooyu yëpp nag mooy fatxu bi. Lu ma ci dolli loolu parce que loolu mooy li nga xam ne mooy sabuur la yem, allahu la ba sabuur, moom la ñuy ñaane fii ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Waaw, loolu mooy li nga xam ni loolu mooy li nga xam ni Cheikh Alioune ci li nga daan laajte noonu, maanaam tey ñun allahu ba sabuur, maanaam ci loolu la ñuy kañ borom bi tabaraka wa taala. Mu ngi noonu incha Allah, teg ci rabbana bi ñuy jàng noonu, ayatu kursi, falax ak naasi. Waaw, moom la ñuy ñaane ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag bu fekkee yow muslim nga, muslim bu fatt macha Allah, muslim daal moom moo ci mën a jëriñ ci gàttal, bu góor, bu jigéen, bu nit, bu jinne. Waaye muslim mu musrik amul bunt. Yaa ngi dégg, musrik, nit ku réer, yéefar, dof, naafeq, rambaaj, saatinal ins, awliya seytaan ak i gumba toxlu, loolu ñooñu du seen garab. Waaw, loolu la incha Allah ci kàddu borom bi tabaraka wa taala. Boo demee nag ci musrik yi am na ay tur yu baree bare yoo xam ne comme noonu rek. Waaw, de loolu la incha Allah, parce que bul fàtte ne iblis moom yàgg na fi loolu. Waaw, ci ku mos a ñëw ku ne iblis moo la dëkk. Iblis nag du benn, wa junuudu iblis ajmaan, ay légion yu bëri lañu. Position boo taxawee, boo xasee luppe kaamil bi rek, boo moytul nga dugg ci seen zone. Waaw, loolu la incha Allah. Waaw, boo xasee luppe kaamil bi rek, moo taxoon kaamil Yàlla mu ni ñu insisté ci walazina yumassikuna bil kitaabi, nañ tënku ci téere bi, wa aqamu salata inna la nudii'u ajral muslihin. Waaw, kon nag lépp lu ñëw lu ne nañ ko natt ci téere bi. Waaw, bu dee positif rek da ngay day daal di ràññeeku carrément, mais nag boo dumooyoo kaamil bi di ut xam-xam feneen, iblis dana la jàngal. Waaw, kooku moom sikk amul ci loolu incha Allah. Waaw, loolu la incha Allah. Ah, loolu la. Nga daal gis ne kon nag tur yooyu ñuy wër noonu, ñu daal allahu ba sabur, maanaam ci la ñuy not programme bi ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Ci lañu Yàlla di dimbali incha Allah. Moom la ñuy tegtal aussi jaam Yàlla yi incha Allah. Waaw, loolu la incha Allah, loolu la incha Allah. Kon ngeen jégal ñu incha Allah ci guddi gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak di leen ñaanal jàmm, Ñoo ngi dellu si rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ci laaj yu am solo yi nga xam ni soxna si mu ngi koy laajte ak Cheikh Omar Ly, di wax ci naan comme famille boo xam ni dañu amoon ay tuur, yow nag nga fekk yaa ngi ci bokk, nga dem bu bëgg ci génn, maanaam tey ji yow ban taxawaay ngay am, wala bokk ndax mën na la jàpp ci yooyu daal la ñuy laajte, wala comme moom ni mu laajtee ni nga judd rek ñu ne la say maam amoon nañ ko, yooyu mooy li la téye, yooyu mooy li lay def nii, ndax loolu daal nan la mooy taxawaay bi ci it, ndax loolu lu am la. Waaw, loolu la incha allah. Ak ñi nga xam ne dañuy faj ci wàllu jinne, bu ñu fi jógee macha allah seen doom yi di bëri ay ñu dof, ñoo xam ni jinne yi dañ leen yàq, ana luy waral loolu? Waaw, léegi bu fekkee ni ci wàllu jinne moom, maanaam yaa ngi faje ci jinne, boo fi jógee jinne yi moom dañuy yàq sa njaboot gi moom. Il faut nga am doom bu dof wala nga doom bu kenn du ko tànn. Ki nga xam ne par exemple Yàlla la àndal, kooku rek mooy ki mën a set ci wàllu googu. Waaw, loolu la incha allah. Kii parce que ñaar ñoo ko taxawee, kenn ki nee na day faj jinne, waaye nag jinne moo koy jàppale pour muy def liggéey boobu. Waaw, kooku moom jinne la amal affaire, kooku moom bu fi jógee jinne yi mën nañoo indi problème ci këram. Waaw, loolu la incha allah, yàq njabootam, indi leen ay jafe-jafe. Waaye nag bu dee ci côté muslim yi, comme ñun daara kennal Yàlla ni ñu koy liggéeyee nii, lii gis nga ko, xale yi, jigéen ñi ñëpp, ku ma jege tuuti rek macha allah da nga ciy mën a nekk mu yomb lool, parce que li ko waral mooy diine la, dafa am référence. Waaw, loolu la incha allah, ndax alxuraan moo lay guidé, jullit nga, sa jullit day am sécurité. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Loolu moo tax sélection bi ñu defoon ci maanaam 12 nit ñi nga xam ne ñoo bokk école, ñoo bokk daara, ñoo bokk centre de formation, ñoo bokk dëkk, ñoo bokk kër, ñoo bokk géej gi, ñoo bokk jéeri ji, ñoo bokk marché bi, ñoo bokk lépp, mooy diggante muslim ak muslimu musrik ak musrik ak nit ku réer ak yéefar ak nafeq ak rambaaj ak seytaanal ins ak awliya seytaan ak ñi gumba tëxlu ak ñi dof ak ñi réer seen biir diine. Ñii ñëpp nga xam ne kenn ku ne aaya moo la topp. Yii nag ñoom ñoo ëmb yeneen ya ca des, waaw, yeneen jikko ya ca des, maanaam tey maanaam 12 yi ñoo ëmb yeneen ya ca des. Kenn rek mooy ki nga xam ni moom mooy ki ci normal ci digganteem ak boromam, mooy muslim bi kese. Ñeneen ci des ñëpp dañoo am problème. Ñooñu am problème nag, aaya bi Yàlla di wax ci aaya 74 bi nekk suratu Yaasin ak 75 bi, wa taxuzu min dunillahi alihatan la lahum yunsarun. Da ngeen di jël ay mbir di ko jaarale sama diggante am tax yaakaar ci loolu ndimbal. Mu ni loolu laa yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun, day laxasaay ba dëgër ca dafay xeex. Xeex boobu nag mooy loolu ngeen di laajte noonu, maanaam nga bokk ci ay xàmb la Yàlla di wax naan inna haulaai mutabaruun ma hum fihi wa baatin ma kaanu yaamaluun. Mu nekk boobu tamit mu nekk ay yaakaar naa 139 bi nekk suratul Araf, surat 7 suratul Araf ay 130 kii bi, loolu la incha allah 139 bi. Yàlla nee na ay tuur ay xàmb amul benn solo, amul benn njëriñ. Lu fa nekk nag, la fa nekk moom mooy comme jinne yi, xam nga rek ñoom ak nit ñi seen uute rek mooy ni leen Yàlla binde, waaye seen doxalin moom benn la. Loolu li leen boole diine moo leen boole lépp. Loolu la incha allah. Te bokk nañu daara ay yoon, xam nga diggante ci jamono yonent Yàlla Suleymaan, nit ñi ak jinne yi ñoo fa nekkoon. Am na lu ñu xamante foofu, fa lañ jàngalante ay luxus, li ñuy wax magie, diggante jinne la ak nit. Waaw, loolu la incha allah. Ak nattu yi nga xam ne moo jóge woon ci suñu borom tabaraka wa taala, Aaroot ak Maaroot indi woon ko, muy beneen système boo xam ni boo ci jaaree yaa ngi nekk ci position négative, mais Yàlla day ànd ak yow. Waaw, su ko defee yooyu da ngay weddi, waaw, pour nga mun ko dund da ngay weddi complètement. Ëllëg daal da ngay weddi daal vraiment sa diine. Waaw, yaa xam nga weddi ko ci lu nëbbu ba pare nag samp quoi comme noonu. Waaw, ba ndax buntu boobu loolu la ñëwee. Yàlla dafa bëgg woone foofu rek ne moom muccul ci lenn lu mën a doon lu ne, subhaanahu wa taala moom moo koy alimenté. Waaw, loolu la incha allah, muccul ci dara. Dafa mel ni ndoxu taw rek, maanaam malakaanu ñax yëpp, gàncax yëpp, ñëpp tout mbindeef yëpp, da ngay gis mbindeef yow gëjoon a gis, waaw, mais bu tawee 3 fan nga gis leen. Waaw, loolu la incha allah. Ay ñax yow gëj a gis, mais bu tawoon 3 fan nga gis leen. Loolu yëpp mel ne ndox mi moo koy roose. Kon Yàlla subhaanahu wa taala maanaam bu amoon jikko kon noonu lay demee. Loolu la incha allah, muccul ci dara. Moo tax il faut que mu jox ñu ay misaal ki nga xam ne yaay tànn. Waaw, loolu ci xel mu rafet mi nga xam ne moom la la Yàlla baaxee. Waaw, loolu la incha allah. Moo tax mu indi référence pour que nga mën a am foo tënku ba mën a Taxaw fi nga xam ne foofu ngay mën a amee sécurité pour mu aar la, nga mën a dund li waraloon Yàlla bind la ci yow. Maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Nit ak jinne, maanaam bindu ma leen bu dul ngir ñu jaamu ma. Léegi nag jaamu Yàlla googu, bu fekkee ni xame nga ko comme nii, nga xam ni daal gannaaw jaamu Yàlla waral Yàlla subhaanahu wa taala mu amal la, nga xam lan mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala, mooy Yàlla ak nga Yàlla dogal nga mun ci mucc. Su boobaa raw day yomb, ndax saa boo jàkkaarloo ak borom bi tabaraka wa taala nga ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu, ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Wax jooju nag bu fekkee ni nekk na wax ci wér, Yàlla daf lay teg ci yoonu siraatal mustaqim subhaanahu wa taala, daf lay teg ci yoonu njub. Waaw, loolu la incha allah. Su boobaa nag yow sa wàllu bopp da ngay am sécurité. Waaw, da ngay am sécurité direct, maanaam tey ji malayka moo lay sécuriser, ndax Yàlla subhaanahu wa taala borom bi comme noonu nga xam ne ko yow rek la ñuy jaamu, ci rek la ñuy sàkku ndimbal. Bu fekkee ne lu wér la subhaanahu wa taala, léegi bokk nga ci état borom bi tabaaraka wa taala ci côté positif, léegi Yàlla moo la ameel sécurité. Waaw, su boobaa nag yow ay jinne dañ lay wër, mais duñ la mën a jot, parce que li koy waral mooy yow da ngay nekk nit ku am sécurité. Ndax doomu aadama boo gis entreprise la, am na malayka yu lay topp, am na yu lay féete kanam, am na yu lay féete gannaaw. Waaw, loolu la incha allah. Ca duñu mës a tàggoo ak yow. Te ñooñu noonu, lépp loo xam ne par exemple war na ñëw ci loo dul gis wala loo yëgul yow, léegi ñoom loolu mooy seen taxawaay foofu. Waaw, loolu la incha allah. Waaw, moo tax da ngay am sécurité. Waaw, loolu la incha allah. Waaw, da ngay am sécurité te ñoom ngay gis noonu, loolu la incha allah. Waaw, mbiri suñu borom dafa mel ni comme état nii rek. Waaw, loolu la, ñun ñëpp ay sénégalais lañu, waaye nag du ñun ñëpp lañ jox ay garde corps, déedéet, mais ñu bokk ci état bi dañ leen di jox ay garde corps. Yàlla subhaanahu wa taala, ñun ñëpp ay jaamam lañu, waaye ñi nga xam ne ñoo nangoo jaamu Yàlla subhaanahu wa taala comme ni ko Yàlla waxe woon ci looloo waraloon ma amal leen, nga tàmbalee ko ci wéetal borom bi tabaraka wa taala. Waaw, wéetal Yàlla googu nga wéetal suñu borom bi tabaraka wa taala, lépp lu lay dalati Yàlla moo la koy teg. Affaire bi noonu lay demee, lépp lu lay dalati Yàlla moo la koy teg. Waaw, loolu la incha allah. Mu des nag yeneen yi ca des. Yeneen yi ca des moom mooy par exemple bàkkaar. Waaw, bàkkaar bu àndul ak shirk. Waaw, bàkkaar ci gàttal rek, bàkkaar boo xam ni àndul ak shirk. Waaw, loolu la incha allah. Mi ngi mel ne ak naafeq wala ak rambaaj wala ak siyaatinal ins. Gis nga ko, ñooñu ñëpp duñ takk dara, duñu takk, duñu da ngay ñëw naafeq, da ngay taxaw ak moom fii léegi mun la man takk ma naanu ma diw ma raay, mais nag am na système bu doy waar bu nekk ci moom boo xam ni mën na tukkal àdduna. Voilà, loolu la incha allah. Rambaaj bi aussi noonu, da ngay ñëw mu taxaw ne la maa ngi nii, yow mooy xam yoruma dara, man takku ma naanu ma diw ma raay ma, waaye min la bu kalaatee fii mun na tas àdduna. Waaw, moom rambaaj boobu nga gis noonu, gisoo àdduna bi ni mu méttee fi mu nekk nii, ñooñu ñoo ko mettil. Waaw, loolu la incha allah. Léegi ñi nga xam ne nag ñoom ñooy programme bi mooy ñi réer ci biir ak ñi nga xam ni ay muslimu musrik lañu. Waaw, ñooñu ñoo gën a sonn ñëpp, parce que ñooñu duñu mën a taxawal dara, ba ci des mooy duñu wér. Waaw, loolu la incha allah. Donte ci dañuy fës ci wàllu diine, mais duñu am sécurité. Mooy muslimu musrik. Waaw, muslimu musrik mooy muslim bi nga xam ni dafa reconnaître musrik bi, di ànd ak moom ci diine. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, ànd ak moom ci wàllu jaamu Yàlla, bu wootee nga ujji ko, bu wootee mu ñëw, ngeen jaxasoo di maylante, bokk seen lépp. Te mu leer la ne ni kii moom bu dee wàllu shirk rek da koy fabriquer, da koy wax, da koy dox, da koy digle. Waaw, nga ànd ak moom ci noonu, kooku su boobaa da ngay nekk muslim musrik. Ñooñu nag ñoom du ñu mën a sottal dara ci jamono, te it du ñu am yaqin. Ñooñu mënuñu fee jëlee xërëm, ñooñu mënuñu fee jëlee njabar, parce que yooyu yëpp dafa ànd ak nga am sécurité. Te ñooñu amuñu sécurité. Koo ci gis ñaare presque xotti nañ ko ay yoon, opéré ko tout le temps, parce que ordinaire la ñuy doon. Loolu la incha allah. Comme yeneen ordinaire yi, ci ñoom dañu waroon nekk ñu ànd ak Yàlla subhanahu wa taala, ni ñu war a ànd ak borom bi tabaraka wa taala, Yàlla yore leen seen sécurité ba nga xam ni.